Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mandu ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd kook wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd kook wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux ya kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni it ñoo tëdd ci hôpital yi, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw it, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. Niki noonu di siyaare bu baax sunu jëwriñu bopp Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay moom it, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, ko tàmbalee ci matinal beeg soxna Ndeye Maguette Fall ak Serigne Bàcc Masamba si jërëjëf Bamba, ba wàcc si ci waa Salimto, ñoom sëñ Maam Cheikh Dallu Donga yi, sëñ Moussa Ñang ak sëñ Moustapha Dieng borom xam-xam, ak soxna Cabandooy moom Serigne Abdul Karim. Waaye di siyaare soxna Fat Samb moom sëñ Baara. Di beral siyaar nag bu baax waa xidmatu Cheikhul Khadim, di ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Sëy moom Serigne Cheikh Tedd moom Serigne Naar Jenn, nga xam ne àllarba bu jot danañ feggoo ak moom ak Serigne Baye Modou Diop moom Cheikh Mamadul Mourtada ak Serigne Abdoulahad Diop Xabaan moom Serigne Mbacke Bousso. Waaye di siyaare bu baax Serigne Makhtar Ngom sopp na bi mi nga xam ne talaata bu jot moom la ñuy feggool. Di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Di siyaare mboolem auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen émission bu mag bii di xidmatu Cheikhul Khadim. Fu ci waay mën a ne rek ci gox yi fasantikoo yi, ñoo ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay. Di siyaare suñu mbokk chauffeur seeg tailleur yeeg ñëpp rek, ñi nekk ci marché yi ñëpp, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaare.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa durriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Wa hab li al ilhama wal baraa wa hasil lisaana wal yaraa. Wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya. Sabit janaani wa saddid mantiqi waqini laxnan bi i'daami ma xad kaana wujdaana. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, sëñ Seex, te Yàlla nañu Yàlla sàmm te aar nu.
Yàlla na fi Yàlla gën a gën a gën a yàggal ak may gu wér Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ak mbooleem ay rakkam yëpp ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall moo toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall ak i rakkam yëpp, yàlla na Yàlla sàmm leen. Sëñ Abdou Latif Jenn moo toog jotaay Cheikh Issa ak i rakkam ak i doomam yëpp, yàlla na Yàlla sàmm leen. Di ziar sama bunt ci kër gi, sëñ Cheikh Tedd Jenn moom sëñ Naar Jenn moom Cheikh Mouhamadou Lamine moom Cheikh Issa, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam ak mboolem taalibe yi ma ko seexal ñëpp ak njabootam. Di ziare bu baax Baye Alaaji Mbàkki yu ak njabootam gépp, moom it yàlla na Yàlla dolli ko jàmm ak sutura. Di ziare bu baax sëñ Cheikh, sëñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi ak mboolem njaboot gi mu seqal Océan FM gépp, yàlla na Yàlla dolli fi jàmm ak sutura ak wér. Di la ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ziare Baye Modou Diop, sëñ Abdoulaye Diop Xabbaan, noo ngi leen di nuyu bu baax, borom xam-xam yooyu, yàlla na Yàlla sàmm leen te wéral leen. Di ziare personnel Océan bi yëpp, ci jiiteel ci Baye Imam Moustapha Cissé, Baye Cheikh Ndaw ak mboolem personnel bi yëpp rek, noo ngi leen di nuyu di leen ziar. Baye Cheikh, maa ngi ziare auditeurs ak auditrices Océan FM 98.7, ñu nekk ci réew mi ak ñi nekk biti réew di ñu topp ci Facebook bi ak ñi nekk ci àll bi di ñu topp ci Facebook bi. Ci raison yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare. Fu soppee ma sa nekk rek, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay te di la jéggalu, di la ñaanal sutura su ànd ak jàmm ju sax dàkk, sëñ Cheikh.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Seye Assirou. Xam naa tey nag émission bu xorom la ñuy def, ndax ñoo ngi jégalu bu baax auditeurs yi buñ déggee ay fëgg ak ay daaj, ñu xam ni Serigne Abdoulaye Diop dañuy defaral studio bu mucc ci ayib, ñu nekk ci liggéey bi nii moo tax. Te fi ne nii olof day wax ne ku yokkul yaa wàññi, te Serigne Abdoulaye daa yokk nag, moo tax ñoo ngi koy ñaanal te di ko sant bu baax a baax a baax. Ñu nekk ak ouvrier yi nga xam ne ñooy liggéey, ba tax na yenn saa bu ngeen déggee ay daaj sax ñi ngeen jégal na ko. Di siyaara bu baax ouvrier yi nga xam ne ñooy liggéey, defe naa waa 3S lañ ma waxoon. Ñoo ngi leen di siyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Micro yi daa mel ni benn la ñuy bokkoo, xam naa dañ liñ naan benn fas la dañ koy toggoo, loolu lu xorom la. Sëñ Cheikh, tey nag ñuy ñëwaat ci àllarba yi may Sëñ Tuubaa yi rek, nga xam ni àllarba bu jot danañ indi benn lu ñuy barkeeloo ci may Sëñ Tuubaa yi, nga xam ni fu ñu jaar rek yoon la ñuy taaxiruwaale sëñ Baye Modou Diop. Xam naa mi ngi ci yoon wi, xataayu yoon wee ko jàpp, waaye jokkoo nañ ba mi ngi ñëw. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Bu ko defee yow sëñ Cheikh nga ubbi rek, foo jaar rek yoon la. Àllarba moom amut maanaam Sëñ Tuubaa rek. Waaw, nga xam ni dañuy wax ci may sëñ bi, wax ci bayit yi, wax ci kéemtaani sëñ bi. Moom daal dañuy bégal suñu xol rek ñun ak murit yi, incha Allah. Bismillah.
Waaw kay, mi ngi noonu. Jërëjëf sëriñ Cheikh, am nañ mbégte bu baax ci waxtaanee may sëriñ bi comme niñ koy defee àllarba bu jot, ndax ni ma ko waxee léegi rek, bi ñu ñëwee ba ci daara ji ci lañ gis ni ñu ngi ci studio bi di yeesalaat ko. Jëriñ joxe ndigal woote ni lu mën a xew rek moom xidmatu na am, lu mën a xew daal nañ def àllarba bi moom nañ ko def. Waaye yeesal gi ñuy yeesalaat, dañoo bëgg rek auditeurs yi ak auditrices yi ak ñi nga xam ne dañ ñuy topp ñu ñuy gisee ci beneen anam, ci beneen facette, parce que ki daan dégg sëñ Cheikh, daan dégg Asiru, di dégg sëñ Cheikh Seck, daan dégg sëñ Abdoulaye Diop Xabbaan, daan dégg Baye Modou Diop, bis mën na ñëw mu dem ba koy gis. Te loolu ci xarañteefu équipe bi Océan la ànd ak sëñ Ablaye, te loolu tawféex la. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Bokk na ca li sëñ Tuubaa waxoon ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay kéemtaane bégal gi ma bégal ginnaaw bi nga xamee ni jamono ju nekk Yàlla day wàcce ay wàll yu ci kaw suuf, nuy leeral suuf si, di beesalaat sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa ñoŋal ba duma topp bi daa man sëñ Tuubaa bégal ma ngir nekk gi ma nekk xaadimam, ba noppi nag ni ma naa béral sama woote bi na jëm ci kaw. Wa min ajabim ni abdillahi salla alayhi bi salaamillah baaxin adaa arduhu bil awliya ila alqiyaamati wa kullun waliya sunnatuhu wasaanaha an bidaci tabsiruhu qadimahu bi fasdaci amarahu salla alayhi llahu fi l ahli wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbal minhu nusx min ahli zaman.
Wax ni it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma digal ma xamal murid yi ñi namm Yàlla ak képp ku nangu ma laabire ko rek, ma xamal la yoon wi ngay jaar. Loolu moom Yonent bi moo ma ko wax. Loolu nag bi muy door a woote la, bi nga xamee ne jot na yoonu murid la wax bayit yooyu. Waaye dem na ba mu yàgg tamit muy wax ci xéewal googu ko suñu borom defal ci woote gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wooteloo. Mu ni: nazaa man yafxalu ma yasaal ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim xafistu ma siinat anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri aataani al mu'ti bi jaahi mu'ti bi jaahi al Mustafa salla alayhi bi salaam Mustafa. Maanaam da ngay gis sëñ Seex, sëñ Tuubaa, Yàlla xool lu ko soob ci ay xam-xam, mu jël ko jox ko sëñ Tuubaa, ba noppi jox ko barkeb am xam-xam. Barke ba, xam nga xam-xam nit ki mën noo ko am ba noppi du am barke ba, waaye barkeb xam-xam la Yàlla jox sëñ Tuubaa. Ba noppi mu wax ni ci biiru xam-xam boobu ma suñu borom defal, làq naa lu nekkul ci ay feggu ay téere. Kon nag bu leen tàyyi ci di ma liggéeyal man sëñ Tuubaa. Daal di wax ni Yàlla mi nga xam ne mooy aji joxe moo ma jox ci darjent bi sallallahu alayhi wasallam la ma joxee. Lan la ma jox? Mu ni barakatul qur'an wal ulum wa qaada yumnaha ila taalimi. Mu ni jox na ma barkeb alquran ak barkeb xam-xam yi, ba noppi wommatal ma seen barke jëme ci may jàngale, ma koy xamle. Waaw, moo tax mu ni nas daa ni ma ilaa tawali fi yaquudullahi asraara. Waaw kay, léegi ci biir barke boobu moo tax suñ borom jox ko secret laa ilaha illallah ci biir ay xasidaam. Xam nga maa ngi koy wax bu yàggul, ma ni sëriñ bi day fekk aw turu Yàlla, sëñ Seex, tur woo xam ne mag ñi dañ ci daan liggéey lu am solo, di ci fal, di ci folli, di ci yëkkati, di ci tëral, di ci daaneel, di ci jugal, di ci not, di ci yëkkati nit. Loolu aw tur mën na ko. Mag ñi dañ ko daan def. Sëñ Tuubaa xam ñëw ni yoonu liggéey bi daa yàgg, te bu ci nit naree nekk mën na cee perte temps, mu mooñ ko mu gën a neex, mu def ko xasida. Moo tax mu naan ilaa tawaali fi yaqudullah asraara laa ilaha illallah. Secret laa ilaha illallah Yàlla defal na ma ko sama xasida yi. Waaw, fi ne nii laa ilaha illallah boo ko xooloon, boo ko distribué, da lay jox 166 ci ab limam laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah moomu mooy ba mu jeex takk siru laa ilaha illallah la.
Moom mooy bu.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Mooy ba mu jeex takk siru laa ilaha illallah la. Mooy bu nag sëñ Tuubaa da ciy indi ay njariñ yu bari, sëñ Seex. Waaw, ci may yi da bokk ci may yi. Waaye sëñ Tuubaa ni muy amee mayam noonu lay joxe taalibe yi seeni may. Maanaam may yi du yem ci moom kese, waaye dafay rogalaan ba ñi ci ñi ko gëm. Maanaam mooy bu 166 ab yaat la. 166 ab yaat nag, 166 yooyu mooy laa ilaha illallah. Waaye ci biir mooy bu it lu doy waar mi ngi ci. Ci biir mooy bu, waaw. Bokk na ci booy jàng mooy bu, lépp luy ay xéewal suñ borom nosol na ko sëñ Tubaa ci biir xasida gi. Lépp luy kaaraange suñ borom nosol na ko sëñ Tubaa ci biir xasida gi. Lépp luy maye jàmm suñu borom nosol na ko sëñ Tubaa ci biir xasida gi. Lépp luy maye koom-koomu àdduna suñu borom nosol na ko sëñ Tubaa ci biir xasida gi. Lépp luy maye gudd fan suñu borom nosol na ko borom Tubaa ci biir xasida gi. Lépp luy maye kàttan, lépp luy maye xam-xam suñu borom nosol na ko borom Tubaa ci biir xasida gi. Moo tax lu am solo la.
Moom mooy bu.
Maa la wax loolu. Moo tax xasida gu mat a taqool la. Moo tax mag ñi, sëñ Seex, daan nañ taqoo xasida ak Mawaahibu. Dañ koo tàmmoon ba mënuñu wax Mawaahibu, Mawaahibu la ñuy wax.
Mag ñi baax.
Wallaay ndeysaan. Léegi nag liggéeyal googu ñu ciy liggéeyal sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa daan na wax ni sama xasida gii nuy wax Mawaahibu de, bu dëkk bi yëpp maase woon di ko jàng du nu jeexal dara.
Nga ni lan?
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Nee na bu dëkk bi yëpp maase woon di jàng Mawaahibu, Sénégal moom fi la ñuy wut see xéewal gi, waaye ñoom duñ fi jóge sax di wuti ji ay xéewal ci yeneen i réew. Or bi ngay dégg ak Sabodala ak zircon bi ngay dégg ak pétrole bi ngay dégg ak gaz yeeg yooyu yëpp, buñ maase woon di jàng Mawaahibu Naafi, ñëpp di ko jàng, buntu kër yëpp, kër gu nekk ñu fexe am ko fay jàng Mawaahibu, yooyu yëpp dina gën a feeñ ci réew mi. Xeet yooyu ma lay wax yëpp nag dana gën a feeñ ci réew mi.
Moo tax kon li mu wax ni ilaa tawalifi yaqudullaha asraara laa ilaha illallah da ciy feeñ bu baax a baax a baax. Ñi gëstu ci waaru asraar, bu ñu ñëwee ci xasida Mawaahib googu ba tey, dangay gis ni bari na ci bayit yu Sëñ Tuubaa indi yoo xam ne dafay jàpp benn tur ci turu Yàlla yi. Nga xam ni day laal benn tur ci turu Yàlla ci mel ne safa saqima nafal alima xaadal xadima ilan najaa i. Bayit boobu dafa jàpp benn tur ci tur yi nga xam ni mag ñi daan nañ ko yore di ci def lu ne.
Daan ci faj aajo.
Daan ci faj aajo zahir ak baatin.
Est-ce que
Muy say jakk say jakkasis say jakkasis sax naa xam nga ko, sëñ Seex.
Loolu de man da ko yoosu rek laay dégg. Da ko yoosu daal maa ngi koy dégg, waaye yi ngay wax ni moom.
Dàq yus de, dàq yus de, ku ko xam dëgg.
Dama koy dégg de.
Dàq yus, waaw, ku ko am nag te am bu mat ba dëgg.
Waaw.
Ah, yéeme na de.
Déet na man da.
Xanaa xam nga, sëñ Seex, yenn saa yi nit dina dem cib sëriñ. Nga egg si mun la diw nga tudd.
Waaw.
Sa aajo nangam la te waxoo ko dara de. Ne ko nangam ak nangam. Ne la nangam moo ne ci yow, te lim lay wax dara du ci deñ, xam nga ni dëgg wér la.
Te fekk da ko yoosu la.
Te fekk dàq yus lay doxal. Dàq yus boo koy doxal, lu war a ñëw nga xam ko, Yàlla xamal la ko.
Gën lan?
Ku war a ñëw sa kër sax mën nañ la wax diwee ñëw. Waaw.
Ah waaye sëñ bi da ko yoosu baax.
Moo tax ma ne la boo ko yoroon xanaa kay fi ne nii maa war a terale, waaye kenn waru laa terale.
Kon dinaa fexe da ko yoosu mokk.
Moom waa bokk ci tur yi mag yi nag. Bokk na ci tur yi mag yi. Say jakk siis moom mi ngi ci bayit boobu, du ma fi nekk nag naan leen nii la ko duggee, nii la ko jàppee.
Waaw.
Waaye daal nañ dem gëstu ji ko, mi ngi ci bayit boobu.
Mi ngi safa sa xiima.
Mi ngi ci safa sa xiima.
Seet.
Tas la mu sax samu. Waxi tur la ci umu Muusaa yi la bokk.
Ah.
Waaw, mag ñi daan nañ def loolu, ma nga ca yaa xayra rabbi xayra mu rabbi tey te xel bi baa ci daay. Ñoom it nañ dem gëstu ko, du ma la wax nañ lañ koy duggee ak nu mu ko jàppee.
Ah, nga defee ne gars yi duñ la mere.
Waaye daal nañ dem gëstu ko.
Xam nga yow yaa leen tàmmal saa boo leen kii ni leen jàpp na nangam, boo ko defee nangam.
Billaay, xoolal, ñu bëri woo nañ ma téléphone, sëñ Cheikh naa ma sëñ Cheikh ci njëlbéen gi rek ñu doon tàmmal li ñu daa mel gëj ngaa joxe ay Man am na soxna suma woo, mère bu mag ndeysaan, ni ma wir di may def yëpp.
Ah, wax dëgg Yàlla, man kay loolu jaaxal na ma nag, sëñ Cheikh. Mbaadu Waaw.
Yaa tax ma koy def.
Nga ni lan?
Te gis naa ci lu ne.
Ah.
Waaw, gis naa ci lu ne. Ma ne ko ah, alhamdulilah. Ma ne ko nag jamono xat nag, ndax yenn saa yi ñu ñëw jël thème boo xam ni yooyu du fi xaj, moo tax duñu guñ koo def, waaye dinañ ko bàyyi.
Waaye yenn saa borosol leen lim beeg yooyu rek.
Waaw, la am leen ay Xam nga wér daa baax lool.
Mosol ko.
Moo tax ne Sëñ Tuubaa ni ilaa tawaalif yaqudu la asraara laa ilaha illallah. Asraar googu du laa ilaha illallah rek. Waaw, mboolem anwaar yi, leer yi, secret yi, turu Yàlla yi, Yàlla da ko jox Sëñ Tuubaa ba noppi may ko ko. Sëñ Tuubaa xam nga nu mu def. Yooyu amul ci moom soxla. Waaw, ndax yi jaay yi di wër ba àgg ci Yàlla, yooyu fekk na ko avant mu koy am, yegg na ko ci Yàlla, Yàlla jëlaat yooyu jox ko ko.
Allahu.
Ndax yajidu nii inda malikin muqtadir.
Waaw.
Kullu waliyin lil jinaani yabtadir.
Oh, sama xel maa ngi dem sëñ Muntaxa Géey, maa ngi koy siyaara di ko ñaanal.
Maanaam yajidu nii inda malikin muqtadir.
Waaw.
Kullu waliyin lil jinaani yabtadir.
Ma ngoog seet.
Waaw, xam nga yooyu daa neex. Da koy tegale rek, day tegale kullu yëpp.
Loolu neex na. Waaw, kullu waliyin, kullu taqiyin.
Kullu saayidin. Yooyu da koy tegale. Sëñ Tuubaa nag nee na wàllu yi lu mu gaaw gaaw bu ñëwee ci kanam Yàlla may fekk.
Lu mu gaaw gaaw gaaw.
Waaw, ku mën a doon ci kanam Yàlla nga may fekk.
Sëñ Cheikh, loolu kéemaan la de.
Moo tax man la yii gaa yi di xëcc ak yoru per yu guddi, Sëñ Tuubaa nekku ci woon.
Billaahi.
Sëñ Tuubaa ci li mu nekkoon mooy jooni jooni la lay jox. Du la jox loo xam da ngay dugg xel ba am 41 jours doo ko gis li ngay laaj de.
Ah, baax na.
Gaa yi noonu la ñuy def. Sëñ Tuubaa xasida yi laajul 41 jours, sellal rek mu jox la li nga bëgg.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Moo tax mu ne ilaa tawaalif yaqudu laha asraara laa ilaha illallah, ilaa tawaalif yaqudu laha anwaara laa ilaha illallah, ilaa tawaalif yaqudu laha ahkaama laa ilaha illallah, ilaa tawaalif yaqudu laha fawaida laa ilaha illallah.
Oh.
Wax na ko ay yoon yoon.
Waaye sëñ bee baax.
Njëriñu laa ilaha illallah, secret laa ilaha illallah, attey laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah baa xam nga ne bu ñu la ko doon firil fii juróom benn fan taxul mu jeex.
Moom baat boobu.
Waaw, jëmmi baat bi rek.
Allahu akbar.
Te Sëñ Tuubaa nee na secret ba la ma Yàlla jox ma def ko ci xasida yi.
La ilaha illallah, loolu sëñ bi kéemaan la de.
Lu doy waar la.
Moo tax démb wax naa ko fii sëñ Laat. Ma ne ko ñun sëñ Tuubaa mënuñu ko fay.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, buñ ko jéemoon nit moom, li am solo mooy nañ yëg ne naar bi fi indi xorom si.
Moo tax mu ne nazaali wa laysa minni yanzih wa innani bihi ximman wa mafzahu.
Allahu akbar.
Yàlla jox na ma loo xam ne dootu ko noccikuwaat, dootu ko jëlaat, ba noppi xamal na ne maay làqukaay bi, maay wéeruwaay bi.
Damaa jox ba noppi.
Waaw.
Ni ma Ahmadu jox naa la te li ma la jox soxlaatuma ko, dama lay dollil kay waaye du ma jëlaat ci yow. Mere la du tax ma jël ko. Gis ci yow dara du tax ma jël ko, jox naa la ko noppi, yaa ko moom. Tey it yow loo bëgg wax ma ma def ko, te bala ngaa wax sax ma def ko.
Oh.
Nee na suñu borom de li ma jaaxal sama diggante ak moom, daf may may ba noppi ni ma ñaan ma. Ni ma Ahmadu loolu nga wuuteeg wàllu yi, wàllu yi dañ may ñaan ma may leen, yow nag dama lay may ba noppi ni la ñaan ma.
Eh waay waay, sëñ bi lu gën a neex li amut.
Waaw, moom foofu la wuuteeg képp ko Yàlla bind. Moo tax mu ni Yàlla jox na ma loo xam ne dootu ko nocciwaat. Ci loolu la ma Yàlla xamalee ni maay wéeruwaayu te maay muccukaay bi. Ku wéeru ci man mucc.
Barke sëñ
Fa man araadal xayra fii kilta yi daaree ni fal yelus bii. Ku bëgg yiwu àdduna ak alaaxira na nga wéeru ci man la wax.
Ndeysaan.
Moo tax lu baax lépp mu ngi ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Seex.
Barke borom Tuubaa.
Moo tax wax na murid yi lu am solo pour ñu bàyyi ko xel.
Moom sëñ bi.
Dane faaza muridun.
Waaw.
Xaadahu llaahu ila taalluqi bii wa yoxsa bil ilah. Nee na ki ñëw aju ci man nungu doon ab murid, kooku bu mu laaj boppam àjjana la am. Li nga wax ji. Nee na ki ku Yàlla wommat ba mu ñëw ba ci man jébalu ci man.
Waaw.
Nee na kooku texe naa.
Ndeysaan.
Faaza muridun la wax. Xaadahu llaahu ila taalluqin bii.
Ndeysaan.
Képp ku Yàlla namm sax texe dalay wommat nga jébalu ci man. Nee na boo nekk murid rek sa àjjana leer na, nekkal murid rek.
Billaahi.
Sëñ Tuubaa ko wax. Ba noppi daa ci teg daa ne faaza muridun lam yumal minni bima bihi yaxuusu xayru man ni.
Ndeysaan.
Nee na bépp murid boo xam ne dangaa aju ci man te yokkatoo, maanaam découragé woo, di nga làq ngën ci xéewal.
Ndeysaan.
Xéewal rek ngay am. Ba noppi daal di waxaat ni faaza muridun laaza bii bi ma yafuuqu ma dannahu billaahi jaariya rafiq. Murid bépp murid boo xam ne aju nga ci man, wéeru nga ci man, lépp loo njortu ci sa dund di nga ko am. Lépp loo njort rek di nga amee lu faw sa njort. La nga njort la ko gën a kawe ngay am.
Te.
Waaw, Yàlla mii sama dëkkandoo di sama àndaale rek laa koy seereel. Maa ngi koy waat ci Yàlla, da ko waat.
Ndeysaan.
Daa ne kullu muridin bii yaloosu yasxadu wa innahu minal adaa mubaxadu.
Laa ilaaha illallaah.
Bépp murid boo yéer bu aju ci man texe na, man Sëñ Tuubaa maa ko wax. Te ku ñuy sore la lor lay doon, moom moomu du dajeek benn lor. Daa di wax ni li kulli man bi yataallaxa naja min kadarin dunya wa fi yawmin naja. Daa di wax ni bépp murit boo xam ne aju na ci man, mucc na ci nëx nëxi àdduna ak yowmal xiyaam.
Waaw. Allahu akbar.
Ku aju ci man, xanaa lii neex na de.
Waaw, lii di dara dàq ko de.
Yemalul woon ci nit ñi sax, mu leeral sax diggante jinne yi nga xam ne jébbalu nañ ci moom. Waaw.
Ah.
Daa ni bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslam.
Ndeysaan.
Sa jinne yi tombeek sama jamono ñëpp maay seen sëriñ.
Oh.
Ñu ne ko ñëpp, mu ni déedéet, ñi jébbalu, ñi àndoon ak yonent bi, ñi nangoo nekk jullit kese. Man ku nekkul jullit Sëñ Tuubaa du ma sa sëriñ, nee na. Waaw, la cee def istisna sette mooy day wax ni ñi ma nekk seen sëriñ kenn rek la, mooy ñi nungoo tuub, nungoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Kon Yàlla may na ko nit ñi ba noppi may ko jinne yi. Ba noppi mu leeral ñi aju ci moom ba noppi dëddu ko, mooy wanaat ko ginnaaw. Nee na ñooñu seen mbir fan lay mujje? Waylun liman anna tawalla mudbira baada al iradati gani sabara.
Ndeysaan.
Waaw, baada iradati wa ganna sabara. Mu ni tuskare na, ñu ni ko sëñ Bamba kan moo tuskare? Torox na, kan moo torox? Alko na, kan moo alko? Mu ni ki ma wan ginnaaw. Ci ginnaaw ba mu jébbaloo ci man ba noppi daal di xàcc murtat wan ma ginnaaw, kooku de tuskare na.
Tey sëñ bi.
Ñu ne ko waaw, murit moom mooy kan? Mu ni xaddul iraadati bi xawli saada, tarkul muridi ma alayhi aada, summa rujuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi, isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada. Sëñ Seex, murit mooy koo xam ne bu xasee ba jébbalu, lépp lu ko teroon a yegg ci Yàlla da koy bàyyi. Lekk gu bari day tere yegg ci Yàlla.
Kon de man xam naa moom.
Topp sa bakkan day tere yegg ci Yàlla. Nelaw yu bari day tere yegg ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy aada.
Allahu akbar.
Nee na boo xasee ba jébbalu, li la sëriñ bi digal rek def ko. Bu waxtu yu jotee joxe ko. Bu waree joxe addiya jëf ko. Bu sëñ bi woore ca tool yi bul néega demal.
Te.
Bul laal kenn naan ko dama war a dem ak du ma war a dem. Sëñ bi moom bu xasee woote moom ak ku mën a woote bàyyil kay woote dem wuyu ji sëñ bi.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu mooy ab murit. Maanaam woote sëñ bi du xaar.
Woote keneen mooy xaar, waaye woote sëñ moom warul xaar.
Lii nga wax de, am na ko ma ko wax dem, man maa ko wax.
Waaw.
Ma ne ko sëñ bi warta woote ngay ne fi naan ay sëñ bi bu bàyyi woon ba nangam. Fekk dama ko woon ni ko: yow looy xaar pour ñu dem tool yi? Mu naa ma sëñ bi fi mu wootee baaxut, daa waroon bàyyi ba nangam. Ma ne ko yow ab murit dana wax loolu?
Mi ngi noonu.
Ab murit kay du ne sëñ bi daa waroon nangam. Murit moom Waaw.
Moom kay moo jox sëñ bi ndigal sax. Te sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ab murit mooy koo xam ne Yàlla rek koy ñor.
Allah.
Sëñ Tuubaa nee na bépp murit bu jébbalu ba noppi delluwaat ci aada yi, da nga mel ni ko murtat. Te ab murit fu mu jublu ngërëmal Yàlla rek la war a sàkku.
Barki sëñ Tuubaa Mbacke.
Lépp lu muy def ak lu mu mën a doon, na ci fas ngërëmal Yàlla.
Waaw.
Kooku mooy ab murit. Ab murit warul jug di dem te dox bi muy def fasu ci dara.
Laa ilaaha illallaah.
Sab sëriñ fi ne nii bu la doon liggéeyloo ci jamono ji mu ne dañoo am liggéey sàngam, fa nga toog war ngaa fas.
Oh.
Cheikh Fall noonu la rawee góor Yàlla yi. Lu ko sëñ Tuubaa mas a def loo da cay fas. Bu nee bërit dox ñaari jéego, commencé naa fas.
Kookoy murit bu mag bi de.
Waaw, murit yi mag yaa ngi noonu.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Bu ñuy wax murit nag, Cheikh Fall la tax nuy wax.
Waaw, boo murit moom boo ko déggee moom Cheikh Ibrahima.
Baatu murit moom moo tax nu koy wax.
Billaahi.
Ndax moo ko jëfee.
Te
Jiitu fi nag, waaye gars yi doon wuyu sëñ Tuubaa wuyu nañ ko ay yoon, dégg nu ko. Comprendre nuñ ko.
Déet, bu du woon ak moom sax moom du nu xam sëñ bi, ndax Cheikh Ibra.
Waaw.
Moom moo wax ni maa xàmmee naka la ba ñëpp xam naka la. Waaw.
Nee na dañu yóbbu sëñ Tuubaa ci géej gi, ñu ne ma lépp yow a.
Waaw.
Mu ne ah waaw, lépp mën a de, waaye bis di ñëw ngeen xam ne lépp mën a.
Ay Fall.
Waaye mag ñu dañoo gore nag, bi sëñ Tuubaa ñibbisee ñu daar daar ko ni ko lépp yow a. Mu ne ah waaw, waaye tuuma dina mujj jurut.
Waaye ñaari yow yi da bokkul moom.
Waaw.
Yow bu njëkk ba aw xas Aw xas la woon.
ak jëppi la.
Waaye bu mujj bi aw tagg la.
Mu ne nekk tuuma dina mujj jur jàmm.
Laa ilaha illa.
Cey, lépp mën a wax nga dëgg de, waaye kañ ngeen ne xam mën a ëllëg yomal xiyaam bu ngeen ni ma mën a mën leen mën a.
Laa ilaha. Déggoo ci wayu ñaanu bu doon a Cheikh Ibra Fall Bamba réer jaam ñi ñibbi.
Ah lay ndeysaan.
Waaw, ndax moom Moom daal doonoo dimbali daal Cheikh Ibra moom.
Duñ ko xam. Mag mu am solo nee na ma wax boobu sax yenn saa yi murid yi daañ ko yàq. Ma ne ko lu ñuy wax, mu ni da nga naan bu dul woon ak maam Ibra Fall.
Waaw.
Jaam ñi réer, Bamba ñibbi.
Wax nga dëgg de. Xam nga ñee niñ koy waxee mooy maam Bamba sëñ Tuubaa réer ñu.
Waaw.
Ba ñibbi.
Loolu lañ bëgg a wax ñoom.
Waaw.
Waaw, waaye wax ji day wax ji ku déggul olof dëgg doo ko xam.
Waaw, waaye bii nga wax ni Mooy jaam ñi réer.
mooy gën a olofee.
Waaw, dañuy réer di ba sëñ bi dem.
Te duñ xam, duñ jariñu. Mu ne bu dul woon ak maam Serap Fall, jaam ñi réer, Bamba ñibbi.
Allahu akbar.
Dina fi ñëw ba dem. Xam nga Serap Fall bu ñëwul woon, nit ñi daan topp sëñ Tuubaa te dañuy cëg réer rek lañ ko def, duñ ko xam. Duñ mën a xam kan mooy sëñ Tuubaa. Léegi nag loola tax nag Serap Fall moo wane kan mooy sëñ Tuubaa. Moom biñ ñëwee benn yitte rek la am, fekk gaa yi di xor-xoral. Xor-xoral moo yor sa kurus ak di wér dak julleekat yu yéen a nekkoon jàpp ak jàng alxuraan, te loolu lu gën la, lu baax la. Waaye nag taxul ñu xam sëñ Tuubaa. Ndax bu doon jàng ak jullee rek, sëñ Tuubaa ñi ko fi jiitu ñu dàqu leen ko de.
Déedéet.
Déedéet, dàqu leen a wérd. Dàqu leen a jàpp julli.
Ah, mag ña sax boo gisee ñi bari ñi daan ñëw ci sëñ bi, li tax ñi ñëw des mooy dañoo gis ci sëñ bi loo xam ne nag bokkul ci ñoom, te ñoom li ñu xamoon mooy ju maam jaamu Yàlla, jàng alxuraan, yor ay tur Yàlla ak yooyu, waaw.
Jaaji ba.
Sëñ bi nag moom Waaw, li mu indi la kenn xamul moom.
Daa indi beneen méthode. Léegi nag bu fekkoon maanaam sëñ Tuubaa dañ ko war a topp rek ci jàng ak jullee goor, kon ñi ko jiitu ji woon ma sëñ Tuubaa mën na leen bañ a ëpp pouvoir.
Dëgg la de.
Mais méthode beneen bi, xeet bi mu indi ci liggéey Yonent bi salaa salaam ci xeetu tarbiya, loolu moom moo ko njëkk indi ci àdduna, tarbiya.
Dëgg la waay.
Sëñ Tuubaa Woote yoonu tarbiya, ku ko defaat rek ñu lay bayal ay tool di la jox àllarba nga ami donga, sëñ Tuubaa nga ko royee.
Dëgg la.
Ak ku ko mën a am na ku mën a ami tool ami donga ñu lay demel tool rek, sëñ Tuubaa nga ko gisee. Am nga tool nangam, am nga tool Murtani, am nga tool Resa tool, am nga tool Ndar, te say taalibe ñoo fa nekk di ko bàyyi di la jox, sëñ Tuubaa ko fi indi.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Bu njëkkoon fi nga dëkk rek nga ami tool, ñi ngay jàngal yenn saa nga leen damaa bëggoon ñu dem tool, ñu lay jàppale. Waaye nag tool yoo xam dañ ko dagg ngir moo ko dagg, suñu sëriñ moo ko dagg, moom la ñuy bàyyal, duñ ci lekk dara lu dul azaka ji génn ci ñun. Loolu sëñ Tuubaa ko fi indi.
Man nag xam nga lu ma gën a yem ci sëñ Tuubaa, maanaam ba léegi nii fi ne kër gu ñu wutal sëñ Tuubaa kayite turam a ca ne.
Ah, moom kay àdduna la moom daa moom.
Buñ koy ubbil compte sëñ Tuubaa bi turam ma ca ne. Te xam nga fi ne tubaab moom loolu kafaalewu ko sax nag.
Déedéet.
Tubaab moom kafaalewul nit koo xam ne daa jiitu, maanaam ñuy def dara ci turam moom.
Waaw, xam nga sëriñ bi dafa am yu ne ci moom yoo xam ne nekkul ci jenn jëmm. Mooy Yàlla da ko fay ba nit ñi yëg ni Yàlla fay na Sëñ Tuubaa. Fay na ko ngën ji fay. Mooy Yàlla tàggatal na ko jéer ji, tàggatal ko géej gi. Fi ne nii nii ko jéeri ji di liggéeyalee di ko jox, ñi ne ci géej gi ci mool yi gëm Sëñ Tuubaa ñoo ëpp ñi ne ci jéeri ji.
Dëgg la, loolu de nangu naa ko moom.
Ay taalibeem dong ne ci géej gi.
Oh.
Moo tax lu ne la ñuy def ci géej gi ndax Yàllaa ko tàggatal géej gi.
Te
Ba noppi Yàlla tàggatal ko jéeri ji. Ba noppi Yàlla tàggatal ko nit ñi, tàggatal ko li nekk ci loxoy nit ñi.
Yaa ngi may wax xoola, daa am góor goo xam ne doom ji da doon tukki. Yu dugg ci gaal gi. Tàgg ko, moom sax ku dëgër fit la.
Ndeysaan.
Bàyyi na ko, waaye daf ko ne xam nga lu tax ma bàyyi la? Mooy géej ge moom daa jébbalu sëñ bi, li ci biir géej tayloore yëpp jébbalu sëñ bi. Daanaka boo gisul loo xam daal wool Sëñ Tuubaa. Waaye doom jàgg na de.
Day bañ a àgg.
Ni ko boo wooyee Sëñ Tuubaa daal li ci biir géej gi ak li lépp moom.
Pas-pas la demee, pas-pas.
C'est tët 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 tët, waay murid yi.
Maanaam am murid boo bëggee Sëñ Tuubaa te yem fi ñu la yem loo bëgg am ko.
Barki Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa dañuy wasful muridi tarkuhul iraada li wàcci man yafxalu ma araada. Nee na melaw murid boo ko bëggee xam mooy mu bàyyi ak nameel ngir jëmmi Yàlla ji.
Ca
Am maanaam lépp lu dul ak murid rek mu bàyyi ko. Mu jébbalu rek te Yàlla tax.
Billaahi.
Lépp lu mu nekkoon avant muy jébbalu moon ko ginnaaw. Kooku mooy melaw murid.
Waaw.
Daa ni man lam yurid say an siwa mawlaahu yasilluhu wa xayruhu awlaahu. Képp ko xam ne amoo ku dul Yàlla kese, di nga yegg ci Yàlla.
Oh, wallaay dëgg la.
Waaw. Koo xam ne Yàlla rek nga am, te Yàlla rek nga bàyyi xel, faaw nga yegg ci Yàlla.
Billaahi.
Waaw. Daal di wax ni fa man taxallaxa bi waasilin wasal wa man taxallaxa bi xaqsihin fasal. Baytu bàyyi kii bàyyi noonu ndeysaan.
Bay.
Sama waaja, waay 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 waay, Baay Faal Sëñ Tuubaa, Baay Faal la.
Ah. Kaay da doon bëgg bay moom.
Waaw, bëy bi dafa moom moo tax nag moom bëy bi moo tax sax. Maanaam ma jàpp ko lool. Day si la Baay Faal.
Waaw, ndeysaan.
Daan la wa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksihin fasal.
Waaw.
Ku yegg ci ku yegg yegg, waaye ku yeggul ci ku yegg doo yeggee.
Wax na dëgg de.
Gis nga boo jokkoo ci ku yegg, pour nga yegg ak ay yomb, waaye boo fekkee ku yeggul nga jokk ci moom, foo jëm? Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a yegg, da ngay dugg ci oto bu am essence ba noppi motooram baax.
La ilaha.
Mu def visite technique, mu def lépp. Nee na oto boo xam def na visite technique, ay papier mat na, amul problème mu këyit, ba noppi mu sol plein, ba noppi motooram baax. Nee na boo bëggee yegg duggal ci oto bu mel noonu. Mooy sëriñ bu mat sëriñ.
Wax na dëgg de.
Waaye nee na boo duggee ci oto boo xamante ni si moteur bi baaxul, lenn këyit yi matul.
Ah.
Nee na dem yàgg-yàgg dañ lay yàpp ci yoon yi moom.
Wax na dëgg de.
Waaw, néew ma doo yegg de, waaye sag yegg dañ ciy yàpp de.
Sag yegg de moom ci Yàlla rek laa jut.
Dañ ciy jàpp.
Waaw, faw.
Moo tax boo bëggee yegg ci Yàlla da ngay jokk ci ku yegg. Sëñ Tuubaa ni fa man ta'allaqa bi waasilin wasal. Boo jekkee ci ku yegg yegg, waaye man ta'allaqa bi aksi ku ko yegg ci yeggul in fasal doo yegg.
Wallaay wax na dëgg.
Kooku mooy ab murit. Sëñ Tuubaa tekkee sëñ Cheikh ni wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday sayqi fa yalqa mihana. Képp ku ne ci jamono te yaroo woo ci ron keppaarub sëriñ, amoo sëriñ bu lay yar di la tarbiyee, mënul ñàkk nga dajeek ay coono. Mënul ñàkk nga dajeek ay coono. Fi ne nii sëñ Cheikh Seck bu nekkul woon xel kom ci kanam sëñ Saaliw, bu fa demul woon, lu bàyyam baax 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 baax, bu yoroo ci réew mi nga xam ne amul ab sëriñ, daa jàpp boppam kese, faaw mu dajeek ay coono, parce que du xam li xew.
Dëgg la.
Du xam li xew. Moo tax am murit da ngay am ab sëriñ.
Waaw.
Xasida yi duñu ay sëriñ. Insaan gis ku yor jukki bu met naan man jàpp naa ci xasida yi kese. Xasida yi duñu ay sëriñ.
Xasida diw mooy sama sëriñ.
Waaw, xasida du sëriñ.
Murit yi nag dañoo baax de.
Sëñ bi, xasida du sëriñ. Man bu xasida doon sëriñ ci Muxaddamaatul Xidma laay jébbalu.
Nga ne lan?
Barki Sëñ Tuubaa.
Ah.
Moom rek laay jàng, moom rek laa bëgg.
Ca.
Yenn saa sax ñu naan asiru, ma ne asiru de xanaa tur wu taq ci man la rek, waaye mokkal naa ko nag, dama ko bëgg nag, mokkal naa ko nag, waaye daanaka doo mu fekk ma koy jàng.
Xidma daal moom nga mën.
Waaw, man daal ku may ziar si sax boo may indilee xidma moom doy na. Waaw, man daal ku may jox cadeau na ma jox xidma, Muxaddamaatul Xidma. Moom laa bëgg de, dëgg Yàlla. Moo tax gis nga nit ñi fiñ ne.
Lañ war a bàyyi te wàcc.
Dëgg la.
Mooy munoo comparer sa bopp benn saa nga ni sëti Sëñ Tuubaa yi commencé leen a xas. Wala nga leen wax lu ñaaw. Loolu ab murit du ko def.
Waaw, loolu de moom baaxul nag moom.
Waaw, ab murit day dem ci liñ ko tànnal. Mu ne munoon da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa nopp di xas deretam.
Dëgg la.
Loolu ku ko def rek sa bëgg Sëñ Tuubaa des na. Xoolal sëtam yi ci, xoolal Sëñ Tuubaa ci sëtam yi. Donte gis nga leen ñuy def loo xam ni sax gis nga ni lii sam xel nanguwu ko, lislaam d'accord ci, nga naqarlu ko sa xol, waaye bu ko fësal ci saw làmmiñ.
Gis nga sëñ Cheikh, dama mës a dégg benn xisa ñu ne suñ Murtada mu Sëñ Tuubaa daa am ko mos a ñëw naan ko Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi ña nga ca cinéma Mbàkke ba. Mu ne tekk ba mu yàgg naan waa bàyyi leen fa, bu nu màggee mu dem.
Xam nga góor Yàlla moom daa neexoon.
Waaw.
Danaa xamoon jamono.
Mu ne bàyyi leen fa, bu nu màggee mu deñ.
Waaw, daa am loo xam ne daa am loo koy réglé.
Xam nga koo xam ne bu Sëñ Tuubaa amutoon doo am.
Waaw.
Waaye sëñ bi Sëñ Tuubaa nga te Sëñ Tuubaa du seetaan njabootam di du dugg ci naka su dul noonu.
nga xoolee ko Sëñ Gis nga jeunesse li ñuy wax Jeunesse ñëpp ciy jaar.
Moo tax ñun bu ci suñu yoon.
Mbàkke Mbàkkeek Buso Busoog Siya Taal ak Jóob ñëpp a ci yam.
Dëgg la waay.
Jeunesse ñëpp a ciy jaar. Li nga war a dund ci jamono ji ngay nekk ndaw, faw nga dund ko. Li ñuy bañ mooy nga dugg sa 50 ans jëm kaw.
Waaw.
Def sa bopp gone di fo.
Waaw, loolu de moom caaxaan na moom.
Mag mu am 50 ans wala 60 ans, sañ seex te du yeewu fajar, du dem jàkk, du wax lu baax.
Mel ni man.
Kii ni kooku mat naa yërëm. Ku mat a yërëm ngi noonu.
Ak manqué la de moom. Li Sëñ Tuubaa seen di wax ak manqué.
Ak manqué la.
Waaw, nit ku manqué la.
Moo tax Sëñ Tuubaa nee na: li anna man adama sayxan mursidan fa sayquhu shaytaanu xaysu xasada.
Ndeysaan.
Ku ñàkk ab sëriñ boo xam ne da lay jubal, koo xam ne amoo sëriñ bu lay jubal, na la leer ne saytaane mooy sa sëriñ. Te wax dëgg Yàlla nag, saytaane ku mu nekk sa sëriñ, yaa gën a torox ci toroxtaane.
Waaw, alku nga de moom.
Waaw, ndax saytaane moom du la digal lu baax, lu bon kese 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 la lay digal. Moo tax nee na fas say, waaye nag moom mu leeral kan mooy ab sëriñ. Xam nga tamit mën nañ la ab taalibe daa war a amub sëriñ rek di wax taalibe yi naan dañoo war a jébbal, dañoo war a am sëriñ, waaye kan lañ war a jébbalu?
Mu ngoog.
Sëñ Tuubaa tamit lépp la wax. Mu ni fa sayqu laa yuxaalifu l musaffaa fa man naxaa amral murabbin tafaa. Nee na ab sëriñ du juyanteeg mukk yoonu Yonent bi salaa salaam. Waaw, ab sëriñ boo gis mu juyoog sunna, kooku du sëriñ, bàyyi ko.
Wax na dëgg de.
Nee na ab sëriñ du juyoog sunna, ab sëriñ du juyoog li fi Yonent bi salaa salaam indi. Koo gis muy woote loo xam ne dalay leen lii muy woote daray sunna nekku ci, bàyyi ko fa, dem seeti leneen. Ndax nee na nag ab sëriñ du juyoog Yonent bi salaa salaam, moo tax ku topp ndigalam jariñu.
Dëgg la waay.
Daa ne fa xaysuma amarakal murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Foo xamee ne sëriñu tarbiya dalaa digal, toppal ndigal li, boo koy def rek di yegg ci Yàlla.
Dëgg la.
Waaye wa xaysuma nahaaka an shay'in fala tamilluhu wa an ridan laa taxfula. Mu ni foofi xamee ne it ab sëriñu tarbiya dalaa tere dara ni la bàyyi ko, na nga ko bàyyi, bul jeng mukk jëm ci loola. Waaw, kon nag bul sàggane mukk sàkku ngërëmal sa borom, sa ki nga xam ne mooy sa sëriñ. Bu dee jigéen, borom këram mooy sëriñam, sëñ Seex.
Borom këram.
Waaw.
Ah, kon jigéen.
Am na ko ma sa laaj ni ma ndax jigéen sañ naa jébbalu, ma ne ko ci ndigalal borom këram.
Waaw.
Ndax moom daa am sëriñ ba noppi, sëriñam mooy borom këram, mooy sëriñam.
Kon de yéen gis naa sax sama mbokk isbu yi, ni ñuy def bu jigéen si ñëwee sëy si.
Waaw.
Ñu jàngal ko fu si mu raam jébbalu.
Waaw, man mi de ndeysaan kama bàyyi ci kër ga daa jébbalu woon.
Ah.
Jébbalu bu rafet sax.
Ah waaye sëñ bi nga xam ne day raam ñëw.
Ma ne ca kaw.
Te fa tey ba.
Waaw, def sama baylaatu balaa bu baax, sëñ Seex.
Waaye sëñ Seex, loolu neexoon na di.
Trop, muy ñëw raam jóge fa sori.
Ah.
Waaw, di raam rek di ñëw ndeysaan.
Ah, bi mu ñëwee dafa indaale addiya.
Jamono jooju kay kirim bii ñu toog ni muy sedd sedd, sama xol bekk na sedd.
Loolu de xorom la.
Indaale ay parfum.
Ah.
Indaale xaalis bu bari.
Cey.
Indaale xay xasida. Kere li ma jox ci asiru kenn xamul nu mu toll.
Ah.
Moom it ndeysaan xam naa di man li may encaissé ci asiru.
Waaw, ndeysaan, jàpp ne asiru da lay Loolu de baax na moom.
Waaw, ñoom daal man. Waaye barki Sëñ Tuubaa, ndaw si daal, soxna si bi mu ñëwee jébbalu daal daana ba ma ñaanal ko, dénk ko ay kaddu.
Ah, dénk nga koy kàddu.
Ah waaw, ni ko nag ah ni ab sëriñ di dénki taalibe noonu laa ko dénkee ndax daa jébbalu.
Waaye sëñ Seex, kon yow am nga taalibe di.
Waaw, ma ne ko del góorgóor ci jaamu Yàlla. Xool sa digganteeg sa borom. Tey toppatoo sa borom kër. Ndax Sëñ Tuubaa newoon na soxna Penda Diop. Ah, Laa taaxata la daana wala turomi taaxatallaahi bila taaxati zawjiki taqi.
Wallaay, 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 ndeysaan, wallaay, ndeysaan.
Gis nga, toppal Yàlla, toppal sa borom kër bii. Topp Yàlla ba fàtte ba mooy sa ndigalal borom kër.
Waaw.
Dara jëru ko.
Waaw, dara àdduna jëru ko.
Yenn saa ngi jigéen joo xam naan day sellal ba du tal borom këram. Gis nga jigéen lu mu sell sell sell, lu mu mën a jaamu Yàlla, lu mu mën a lonkoog Yàlla, bu guddi jotee borom këram soxla ko mu ni damay naafi la. Baakaaram boobu kenn du ko jéggal.
Mbaa du sawar lay jëm.
Ah waaw kay. Loolu gën a nekk ak tiyaaba ci moom, yegg ci Yàlla dëgg, sa borom kër soxla la nga ñëw, loolu moo yegg ci Yàlla ci jigéen. Parce que coo loolu ci ngay amee ngërëmal Yàlla. Moo tax ma ne la lii dal góor ci sëriñam dalul jigéen. Jigéen moom borom këram mooy sëriñam.
Dëgg la waaye.
Bu nekk célibataire nag, bu ko neexee mën naa xool comme ngeen yilifu ko, buy jébbalu ji na dem ci waajuramu góor. Jigéen sañul jékki-jékki jébbalu te tàggul ay jërëm.
Allahu.
Bu amee borom kër tamit sañul jékki-jékki jébbalu te tàggul borom këram.
Dëgg la waaye.
Bu ko defee borom këram sañ na ko caa mere, te bu ko ca meree malaaka yi mbugal ko. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la, sëñ Cheikh.
Est-ce que.
Moo tax nag ab sëriñ, sëñ Tuubaa leeral na kan mooy murit saadix. Sëñ Cheikh nag murit ay étape la. Xanaa xamoon yoonu murit Baay Faal moo nekk étape bu mujj.
Ah.
Waaw, da ngay jaar ci ay fonction yu garaaw doog faa yegg.
Doog àgg ci Baay Faal.
Déedéet, Baay Faal, xam nga ñu bëri dañuy jàpp ni Baay Faal gi ngay njëkkee après doog a nite. Waaye Baay Faal mooy bi mujj. Loolu garaat bu ñu lay signal la, tampel la ko.
Cë.
Xam nga fan ngay njëkkee?
Waaw.
Da ngay nekk ab jullit bañ nungul la sax jullit.
Waaw.
Mu lenn yi muy ab jullit nga. Nga doonu murit. Bañ reconnaître sax murit nga am sëriñ. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga doon saadix.
Laa ilaha illallah.
Boo demee ba nekk saadix nag, àgg nga garaatu Baay Faal. Ñu doog laa yëgg ci niveau Baay Faal.
Kon Baay Faal doo tëb rek doon ko.
Laa ilaha illallah, yoonu murit Baay Faal la ci gën a metti. Garaat la.
Est-ce que ah loolu ci sëñ bi tubarkalla.
Boobu ñu tey ci seeni mbir garaat la. Te Baay Faal bi ko ki ko doon dëgg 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 du xalaat. Déedéet.
Lu muy def moom?
C'est vrai rek, amul xalaat.
Waaw, nga dëgg de tey.
Du taxaw di xalaat, du nelaw ba yandoor. Baay Faal du nelaw ba yandoor. Baay Faal dëgg du tëdd ci lal ba naaj bi tiim ko.
Laa ilaha illallah.
Baay Faal dëgg day ami tool di ñaq di jariñu di yóbbul sëriñam.
Barke Sëñ Tuuba Mbakke.
Baay Faal dëgg day dégg alxuraan di ko jàng. Baay Faal dëgg day jàng xasida.
Takkook njàpp fu mu toll.
Takkook njàpp fu mu toll sellal. Baay Faal du takki jaaru, du takki lam, du takki palaak.
Laa ilaha illallah.
Bis bu ñu yeggee ci waxtaani Cheikh Ibrahima Fall.
De Ñu ngi koy waaj di.
Yooyu dina ci ñëw. Waaw, yooyu dina ci ñëw.
Yëgoo ko.
Waaw, xam naa.
Ñu ngi waaj plateau Cheikh Ibra boo xam ne Waaw, studio bi moom lañ ko inauguré.
Léegi daal moom ngay inauguré fii.
Loolu kay moom dama ko bëggoon def surprise sax, waaye fi ne solennellement laa naa ko li ñu wax solennellement. Sëñ Ablaye moom xam naa ne solennellement laa ko rek.
Moo tax ma ni la ab Baye Fall beneen affaire la si Cheikh. Moo tax étape yooyu ngay àgg doo ko nekk Baye Fall. Moo tax koo fi gis ci yenn saa gis ci mbedd yi, yenn saa yi ñuy def jëf si ñu naan Baye Fall yi nangam, du ñu ay Baye Fall. Baye Fall du taxawaalu ci mbedd.
Waaw, nangu naa ko waaye.
Koo gis muy taxawaalu ci mbedd, di fanaan ci mbedd mi, def tànki neen, tilim, xeeñ, du sangu. Soli sagar, yori palaat ci jaaro, yor ay lam, kooku du Baye Fall, Baye boppam la.
Waaw, kooku koy bàyyi boppam la, barke Sëñ Tuubaa.
Baye Fall day civilisé, am jom, nungoo liggéey, di xeeñ lu neex.
Waaw.
Dina ci bureau yi di wàcc.
Ca.
Waaw, di jaral la na nga rayante jàng ba am li nga am. Say nekk ci bureau yi di wàcc, yor sa saak. Di compter sa xaalis bu bari di ko yóbbul Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ni ko Mbàkke yi ba may am métier mi di ko liggéey, ba may jàng yaa taxoon. Lii laa ci bëggoon. Aw ma it benn yitte bu dul jàppale la ci sa liggéey bi. Kooku mooy Baye Fall.
Allahu akbar.
Waaw. Am nañ ci benn ci suuf de.
Waaw, maa ngi koy dégg de.
Waaw, am nañ benn Baye Fall nag.
Ah.
Waaw, ba civilisé sax.
Waaw, moom daa mel ni dund Cheikh Ibra.
Loolu di dund si.
Kafe gi de du ko wàcc moom. Sëñ Alaaj Fay.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Du wàcc kafe gi de.
Civilisé. Xam boppam, bëgg Cheikh Ibrahima Fall.
Oh.
Waaw.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax.
Ndeysaan, loolu li xamal tax ma gëm ko. Ku baax moo ko seere ci moom. Dund ma ko ak moom nag moom. Li may wax ni dund ma ko ak moom. Waaye maam Cheikh Fall dallu ndongo yi lu mu wax dëgg la.
Waaw. Dëgg la, sëñ Baye mu daa mel ni mu ngi doog ak si.
Moo ko seere. Moo tax ma gëm ko.
Dëgg la.
Gëm-gëm boobu, maanaam pas-pas boobu laa ci am. Moo tax kon sëñ Cheikh.
Mbacke.
Baye Fall niveau la.
Niveau la de.
Moom ndax da ngay nekk jullit bañ nangu sax jullit. Nga nekk murit ba noppi nekk saadix. Doog am garaatu Baye Fall.
Te.
Ndax rek Seere Fall avant ñu koy wax Baye Fall nga. Daa wane yoonu murit ba yoonu murit.
Mbaa daj na lu ne.
Daj na lu nekk di xëyul xëy rek nekk Baye Fall di.
Laa ilaaha illallaah.
Ñu bëri dañoo jàpp ne Seere Fall moom Baye Fall du ko indaale, indaale bu ko di.
Déedéet. Àndaale wu ko.
Ndeysaan.
Liggéey bi mu doon liggéey Sëñ Tuubaa dafa metti. 10 at la ko waroon a liggéey, waaye jomam moo tax mu ne Sëñ Tuubaa ci 3 at laa koy liggéey. Bi mu jébbal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dañ ko 10 at nga may liggéeyal liggéey bi. Maanaam 10 at yooyu. Mu def ko ci 3 at.
Cheikh Ibra nag kenn du moom.
Ndax Cheikh Ibra ay atam yàggul Sëñ Tuubaa yeewi ko.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax loolu. Ñun liñ ci war a déggee rek mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Waaw, liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Liggéeyal Sëñ Tuubaa ba nangu liggéey bi.
Ndeysaan.
Parce que ki war a liggéey 30 at mbaa 10 at, 30 at def ko ay 3 fan, 3 at. Kooku dañ na lu metti.
Dëgg la waay.
Bu ñu dalalee sëñ Baye Modou ba noppi.
Waaw.
Daal di ñëw ci melo yi. Melokaanu murid saadix incha
Mu ngoog sëñ Baye Modou Diop agsi na, ñoo ngi koy siyaar bu baax. Xam naa coono yoon weeg xataay weeg yooyu moo ngi ko jàpp, waaye ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo rek. Gis nga de te dayoon nañ ci sànce moom.
Waaw, mu ngi koy kéemaan. Waaw. Tawfeex la. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, te di leen ziare. Te nuyoo bi ñu di ci jiital as Cheikh Mouhamadinil Muntaqa, xalifatul aam li taifatil muridiya. Ñaan sunu borom mu may ko wér ak gudd fan, ba yéen yi nga xam ne am na ko ngir lislaam, waaye rawatina maamam ji tedd ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yëpp, moom mu mottali ko te nu ànd koog moom. Noonu tam noonu doxee nuyu incha allahu taala sëñ Ahmadul Mbakki fay jëriñ di ko baax, murid saadix, ñaan Yàlla mooy ko gudd fan ak wér. Ziar sëñ Abdoulaye Diop mi nga xam ne tamit moom mooy directeur rajo bi. Di ziare mboolem personnel rajo bi ak télé bi nag, kenn ku ci nekk, góor ak jigéen, di ko teg ci loxol Pape Diène moom itam incha allahu taala. Waaye di nuyu sëñ Cheikh mi Cheikh Assirou, di nuyu sëñ Cheikh Seck ñàkk Seck, di nuyu mboolem góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñëpp, kenn ku nekk di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Baye Modou ci nuyoo bu matala boobu, ñoo ngi lay delloowaat nuyoo bu baax a baax a baax. Bu ko defee sëñ Cheikh, xam naa boo daanelee foofu rek ci Murid Saadix ci sëñ Baye Modou daal di mën a moom it bay waaram. Incha allah kon.
Waaw, ndeysaan, moom kay comme ni ma ko waxee rek. Ñu ngi jaajëfal Baye Modou. Di ko sant bu baax ci nuyoo bu am solo boobu. Comme ni ñuy àndee saa su nekk rek di waxtaanee yoon wi, waxtaanee sëñ Touba. Macha Allah, am na solo, yal na Yàlla fay ko. Ci wax dëgg Yàlla liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëñ bi. Comme ni ma ko waxee saa su nekk rek ak Baye Abdoulaye Diop Xabaan. Ba tey nag, ba tey ci melo yooyu sëñ Tuubaa da koo tënk ci melo yi murid saadix muy ñeent. Muy ay sifaam, li ñu tuddee sifa. Murid bu nekk sifa yi nekk ci yow, nga xam ni bu sifa yi nekkee ci yow dañu xam ni kii mooy murid saadix. Yenn saa yi nag sëñ Seex Sekk dina bëgg Seex Sayru ba ne ko murid saadix da koo yéene rek. Moo tax mu woowee ko ko.
Man de xam nga damaa gaaw ci def nit murid saadix.
Walaay, murid saadix sëriñ bi nga jébal donc moo la ko mën a noteel.
Nga ni lan?
Kese.
Man de sëñ bi boo féexalee sama xol sax man la murid saadix.
Jamono ji nag xaalis comme xaalis ñooy murid saadix.
Waaw.
Léegi murid wallaay wax na dëgg.
Wala nga def wala nga defal kenn lu baax. Boo may ñaar ñu ne
sama murid saadix ay murid saadix la. Saa man defi teraanga.
Waaw boobu.
Xam nga ñoom jàpp nañu teraanga moom ki nga am rek koo koy murid saadix.
Waaw, te su murid moom.
Waaw, Sëñ Tuubaa ko rëdd mu leer, mu wax la nga dégg.
Waaw.
Léegi nag su boobaa nit ki nga xam ne nekk na murid saadix moom ci jëm boppam, bu ñu waxee sifa yi, bu ñu ko waxee mu déglu ko, dina xam ndax moom murid saadix la wala murid saadix.
Waaw, dëgg la de.
Ndax dafa am yuñ la yu la Sëñ Tuubaa noteel yoo xam ne citeel la ko ni la lii ci la murid saadix di tënku.
Te bariwul boole.
Te bariwul, ñeent.
Waaw.
Sifaatu saadixil bu ne dañ ci ànd ak Baye Modou sëñ Cheikh léegi. Bu ma ko waxee bayit ba noppi mu ñëw ci. Sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Assidqu fi mahabbati sayxi abad. Summa imtisaalu amarat wa tarkul iraadi mutlaqan walaw bi baatinan alayhi fi ma qad raaw. Wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamia hazihi sifaat min al muridina fa yudriku sikaat. Muy melo yooyu Baye Modou.
Waaw, xam nga maanaam xam nga li gën a yéeme mooy sëñ Cheikh. Sëñ bi mu ko waxee njëlbéen dane sifaatu saadiq muridin bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Nee na melaw murid saadix ñeent yi dong la. Nee na nag dama ko way bëgguma kenn waru. Waaw, ngir bañ kenn rek ragal kenn war sa bopp. Xam nga loolu moom kon jàpp na murid Waaw, kon xam nga wax ja wax jëpp.
mooy li ñu wax ak ni.
Maanaam njëlbeen gi ak cat gi moo ci neex fi ne ba mu jeexee mu ne rek fa man jamaa haasihi sifaat, ku dajee yi meloon ak yi ma fa waxoon, na nga xam ni ci murid saadix nga bokk. Tàmbali maa ngi mu ne leen ñeent yii la dama ko woy, bëgguma kenn waru.
Asidqu.
Asidqu fi mahabbati seyx abad summa imtisaali amrihi xaysu warat. Mu ne dëggal gi ngay bëgg dëgg, bëgg gi nga bëgg sa sëriñ na doon dëgg. Premièrement naa ngi doon na doon dëgg. Xam nga bëgg dara te fekk nekkul dëgg, ndax nag almaru ma'a man ahabba.
Dëgg la.
Te innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Wallaay.
Nit ku nekk ak ki nga bëgg moom ngay topp, ndax nit ku ne boo ne dama ko bëgg, da ngay bëgg li mu bëgg. Te bëgg li mu bëgg Sëñ Tuubaa mooy Yàlla ak yonent bi. Mooy bëggam.
C'est cool de.
Léegi nag kon te tamit lim digale itam mooy loolu. Parce que dafa wax ne woo naa Yàlla mu wuyu ma.
Yàlla xam na ko.
Ma ñaan ko mu may ma. Kon nag koo xam ne woo na Yàlla mu wuyu ko, ñaan ko mu may ko. Lim jëf itam, jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi. Te nit su fekkee da nga bëgg a bind laajte, da nga bëgg a tontu laaj boo xam ni boroom ki koy laaj ñëwagul, ganeegul àdduna, da ngay bind bàyyi fi, ndax maa kutiba xarra wa maa xufida farra. Léegi nag maanaam yonent saa sallam sax suñu dafa waxoon ni diinuna haza mabniyun ala naqli laa munasabata ala al aqli. Suñu diine gi ñu ngi ko tabaxalee ci toxale naa, waaye kenn tabaxe ko ci xel rek di xalaat rek di wax.
Nii laa ko gisee.
Nii laa ko gisee. Loolu boo gisee nii, yow ma gisee ko ne kee gisee ko ne, xam nga gis-gis mën naa bañ a wuute.
Kon diine ji daal diine teg.
Waaw, di sëñ Mouhamadou Mourtada moom Cheikh Xaadimu Rasuul dafa wax ah sàllaaw nit ku ne war naa wattandiku waxee bakken. Te ndax ne boo waxee bakken mooy waral ñu fay la bakken. Te nee buñ la fayee bakken day indi féewaloo, te nee féewaloo mën naa jur lu ne.
Dëgg la de.
Xam nga waxi doomu Sëñ Tuubaa, waaye xam nga léeg-léeg da ngay dégg wax joo xam ni li Sëñ Saaliw waxoon ne bu ma demee gisuma leen ma de, maanaam ñoom seen wax day firi lu bari. Xam nga waxee bakken, nee na boo waxee bakken, nee na waaw sax nit moom warta waxee bakken, ndax nee na boo waxee bakken mooy waral ñu fayee la bakken. Te nee na buñ la fayee bakken nag fi ne féewaloo day am.
Waaw, loolu kay sëñ mag waxoon na ko, nee na bàyyi leen waxee bakkan, ndax ku waxee bakkan ñu tontoo la bakkan nga jëlee ci lu la naqari.
Waaw, te nee na féewaloo mën naa jur lu ne.
Waaw.
Léegi nag yooyu dafay kon nga bañ ko teg ci sa bakken rek. Sëñ Tuubaa ne kon bëgg gi ngay bëgg sa sëriñ ne doon dëgg ci yow ba topp nag, waaye summa imtisaali amri yi xay su warat, nga topp nag boole ci la ca topp mooy lan, nga sax ci ndigalam. Xay su warat mooy saa bu jooni jooni, saa bu ne ndigal.
Waaw.
Mooy jooni jooni.
Amul xaar.
Xam nga li ma Te leen waxoon ne liy dàq ndigal mooy dàq picc.
Amul xaar, waaw.
Ah, sëñ bi da boo noonu sëñ bi leen nangoon ngeen ah.
Daa mel da ngaa dégg suñu waxtaan wi, ndax laata ngaa ñëw, dafa fekk may wax sëñ Cheikh Sey ni ko xam nga sëñ bi daa woote tool yi, sëñ Abdou Karim. Ma am koo xam ne dama ko ne waa sëñ bi yow lu tax demoo ci tool yi, wala doo dama ko doo ñëw dem tool yi. Mu ne ma ah sëñ bi kay bu ko woote woon ci jamonoy sàngam, waaye feet yi nga xam ne. Ma ne ko yow kon fi ne nii da ngay lijjanti yow maanaam ndigal loo xam ni da nga ciy fexe. Waaw.
Mais fii ne gis nga moom demul ci tool yi sëñ bi, waaye day daal di dem tool Iblis rek. Fii ne loolu la demee moom. Fii ne boo demul ci tool bi da ngay daal dem ci yeneen tool.
Nga xam ne feet yi tax muy jéem a wax.
Waaw, bay moom mënta ñàkk.
Ñun jullit lu ci suñu yoon.
Su góobee su boobaa it góob mënta ñàkk, mais la mu ciy góobee moo jar a wax.
Mu ngoog.
Xam nga li ma wax. Léegi nag moo tax mu ne nag nga sax ci ndigalam.
Xay sa warat.
Xay su warat mooy fu saa boo déggee mu ñu ne sëñ bi nee na nangam rek. Fu mu fi rote rek, xay su warat mooy fu mu fi rote rek masalan. La ci topp sëñ Cheikh.
Waaw. Waaye wa maahu salabul iraad.
Waaw, mu ne Tarku ay daat moom moo gën a maa nga bañ bàyyi gaaral. Sëñ bi de waroon naa nangam. Man de xawma sëñ bi lu tax mu waxee nii, waaye sëñ bi moom li tax bi muy wax ni xalaatul nangam.
Sëñ bi daa waroon.
Wala xalaatul sëñ bi daa waroon nangam. Sëñ bi daa waroon mooy tar ko xaltiraat ko dégg nga naan sëñ bi de daal sëñ bi.
Bi de bu nangamoon.
Waaw, sëñ bi defoon naa.
Loolu sa xol la wala bi baatini.
Waaw, bu ne wala bi baatini, waaw, donte loo xam ni lu nëbbu la ci yow, nga xam ni sa xol sax nga ko wax warul.
Waaw.
Léegi kon est-ce que murid saadix yomb na?
Déedéet, yombul.
Yi
Mu tegaat ci lan leneen lan.
Waaw, mu ne léegi nag wa maahu salabul ixtiyaari.
Waaw, ak tam ak nee na nga ànd ak moom ci bañ di ci Tànnal sa bopp, nga bàyyi ko rek moom muy tànnal boppam.
Tànnal sa bopp.
Ngir lan? Ngir rafetu njort rek nag, parce que da nga war a rafet njort ci nga àndal.
Bilaa inkaar.
Bilaa inkaar ci loo xam ne du ànd ak benn kan benn contre wala ngay bañ.
Waaw.
Waaw, loolu moom sëñ bi wax lii ngay bañ na def lii.
Loolu de xanaa mooy ab sëriñ. Doo yeb wala nga jàpp sa takk ba pare ñëw naan ko damaa bëgg a takk soxna.
Déedéet, ak même turu doom.
Loolu lépp da nga koy bàyyi ak moom.
Da nga koy bàyyi ak moom rek, mooy bañ mooy salabu ixtiyaar, bañ di tànn dara.
C'est Ñun de defuñu noonu ñun de.
Loolu la gaañ wa déedéet.
Jënd sama ñoom premier njëkkee ak ñi ma ko tuddee ba ñëw ne ko diw laa koy tuddee.
Da nga koy wax soxna si sax bu noppi te doo ko wax sëñ bi.
Waaw, walaay walaay walaay.
Gis nga, maa ngi fàttaliku 88 bi sëñ Abdou Lahad, 87. Sëñ Abdou Lahad kañ la fi jógee? 88.
80 ay 88, waaw.
87, élection présidentielle yi, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Sëñ Abdou Lahad ci mu waxee woon ni ku may la Abdou Diouf kartam war nga sëñ Tuubaa.
Loolu
Xam nga loolu dafa garaaw nga wax ko ci jamono ji, parce que temps yooyu PDS mooy Abdoulaye Wade. Amoon na doole joo xam ne ci àdduna. Nit ñi ni ñu meloon ci Abdoulaye Wade moom moo raw ni ñu meloon tey Sonko.
Gone gi ci réew mi rek.
Nii la demee. Waaye gis nga, man gis naa ci, du ma fàtte mukk. Boobu gone laa de, ndax ku ko génn sama dafa yàgg. 88 laa bàyyi, laa génn, laa wàcc alxuraan, laa génn ci daara ji. Gis naa ñoo xam ni ci jamono boobu ñu naan ah sëñ bi nangam, waaye sëñ bi si yoonam nekkul ci politique, sëñ bi nangam. Gis naa ñu bari ñi ma doon gis, ñu ma man ñu ma ci xamoon taf teewee ñu waxoon wax ji. Ñu ci bari. Ba fi may waxee ñu ci bari faatu noonu.
Koy sikkuwul.
Donte ne Yàlla mooy rey, ndax nag wa maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi iznillah.
Wallaay.
Amul kenn kuy deelu dul fekk ndigalu suñu borom. Waaye gis nga nit waaju baax dafa jël tax si li sëñ, ndax la sëñ Tuubaa waxoon. Na ngeen ragal Yàlla. Ragal ku ragalul Yàlla. Ragal ku ragal Yàlla. Nee na ragal lu mu ca tegati sax.
Na ngeen ragal Yàlla, ragal ko.
Ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla. Xam nga loolu rek doy na.
Xam nga yow sëñ Baye Modou, yow ñoo àndoon sax bi sëñ Mourtala di wax naan ca deqale. Naan ku ragalul Yàlla, Yàlla bind na yoo ragal.
Waaw.
Yoo ragal la.
Waaw, yaa nga fa woon.
Waaw, maa nga fa woon.
Te peex ne su ku ragalul Yàlla, Yàlla bind na loo ragal. Mu ne waaw, yoo ragal yu bari yoo ragal la.
Xam nga loolu moo lay wan ni maanaam kon nit ki li mu war a jiital sax mooy ragal Yàlla. Waaye gis nga ab murit bu ndigal deñee ci moom rek ak muritam jeex na. Waaw, maanaam bu la sëñ Modou Aminta moo ko daa wax.
Sëñ bi moom lu mu wax nee na bu laa tafaxalu say an.
Ma ngoog, nee na sëñ Modou Aminta nee na ñoom Baye Fall li ko wutalee kéefër mooy nangu ndigal bàyyi tere. Ndax xam nga Baye Fall yi moom daanaka ndigal mooy seen lépp moom.
Dëgg la.
Waaw, ci ñoom ci gaalu ndigal lañ soobu. Léegi nag bu nee na boo génnee ndigal bàyyi tere rek, daanaka dootoog Baye Fall noonu ak kéefër nga lañ la jàppee ñoom.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag nee na li leen wutale kéefër mooy nangu ndigal ak bàyyi tere.
Waaw, mu ngoog, waaw, parce que fi ne nangu ndigal benn sëñ bi ne lenn amul bu leen def dara la wax. Te am lu ànduloon ndigal la, ndax nee na ndigal li day tax boo jëfee ñu nangu jëf ji. Léegi kon mu ne kon léegi nga bañ di tànnal sa bopp. Léegi mu teg ci.
Waaw, kullu man jamaa hazihi sifaat.
Waaw, mu ne ku dajale yii melaw nag la wax. Minal muridina, ci murid yi.
Fa yudriku siqaat.
Kon da nga doj, da nga daj, da nga dab ñoo xam ni ñu borom kàttan yu mag ya. Da nga dab ñu mag ña. De kon tamit da nga bokk ci li tax mu ne mu li murid saadix yi mu wax. Da nga ci bokk kon. Ku dajale melo yi. Léegi tam mu waxaat tamit ne ab murid moom fu mu mënti ne, mooy koo xam ne du moom dara te dara du ko moom. Isil muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'an. Du moom dara te dara moomu ko. Te murid du calculer. Moom koo xam ne waaw, calcul doo ko def.
Sëñ bi woote ngay calculer.
Sëñ bi
ak maanaam di joxe.
Ndax waxtu wi la wax, est-ce que waxtu wi warul xool ba beneen yoon.
Te sëñ bi kenn du ko jox lu des. Ñaareel bi ci topp tam nee na koo xam ni ab murid la mooy koo xam ni daal fu mu ko mën a fe, fu mu mën a ne ngërëmal Yàlla rek lay wër.
Waaw, te fu ko ndigal fekkee mën na noppi na ngir dem.
Waaw, noppi na, waaw, doo delluwaat sa kër.
Waaw, xam nga loolu sëñ bi loolu lu maam lu
Te gis nga maanaam yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabili bi amwalikum wa anfusikum. Ndax du ma leen tegtal yoon woo xam ni commerce boo xam ni bu ngeen ci nekkee, nee na dana baax ci yéen loolu. Bu ngeen ko defee dana ngeen mucc. Mooy lan? Gëm Yàlla, joxe seen alal, joxe seen waaw, seen doole, joxe seen jëmm.
Ci yoonu Yàlla.
Loolu mooy lan? Ci yoonu Yàlla, ah.
Loolu la yoonu murit.
Loolu mooy yoonu murit.
Waaw.
Te am nañu ko firee tam wajaa rajulun min aqsal madinati. Am na ñu firee ne Cheikh Ibra la.
C'est vrai, waaw, nuru na ko de moom de, nuru na ko.
Waaw, moom.
Ndax wax ji moom loolu lay firee.
Waaw, benn Góor benn waa jóge fële daal di ñëw comme ni mu defoon, xam daa jóge fële daal di ñëw.
Waaye bu jógee fële. Waaw, Cheikh Fall moom kenn
Waaw, daa jóge fee rek ñëw, waaw. Daal di waaw, te dafa romb fekk ñu noonu ñooñu ñu ko romb. Ñu gis ku ne gis ne ni mu demee. Dafa naa dañ doon defar mbaar. Mbaar ak mbaar la doon defar, ñuy romb ko, waaye bi ñu ko rombee nga xam ni kon am na moom lu nekk ci moom. Ba tax mu ne parce que kenn ku ci ne li ci xolam mooy li ci xolam nawleem.
Wallaahi.
Parce que xamuñu ni connexion dafa am connexion boo xam ne day dox. Fi ne boo yoreen téléphone Cheikh, boo taalee wifi bi, boo rombee fu am wifi rek day daal di sonné, day wane ne fii am na wifi.
Waaw, dana koy woon.
Waaw, léegi nag noonu la demee. Léegi nag loolu nag, te loolu ndegam tubaab bi moo ko mën, waxuma la ak li nga xam ne ñooñu am na lu leen boole.
Waaw, moom bi muy xool, bi mu leen xool sax dafa wax wax bu am solo. Dañuy xool ba mu yàgg mu ne cey ñii de buñ doon aw jigéen a ma ni sëy nañ ba wan lor.
Waaw, gis nga ah.
Daa ni ndegam da ngay sëy ak góor ba jëlee ca dara.
Waaw, ku la xool xam ne am na lu la topp.
Ci sa xool bi. Daa ni sàkkaa nooru laa.
Waaw, xam moom, xam nga Cheikh Ibra nag, xam nga Cheikh Ibra, c'est kii sëñ Cheikh, man a gis nga Cheikh Ibra ay waxam dafa diis. Seetlu li ma la wax, gis nga waxi doomi sëñ Tuubaa ñi ma la wax ni sànq. Sama benn wëllëre de mos na ni waxtaan, ma ne ko sëñ Mourtala nee na maanaam sàllaaw sax asgor moom fu mu xaar Yàlla yomb na, waaye fu mu xaar ay nawleem moo jafe. Waaye gis nga Cheikh waxuma fi ne. Ñu ngi fi ne
waaw. Ko lu garaaw la wax.
Allahu akbar.
Asgor.
Waaw.
Fi ne fu mu xaar Yàlla yomb na.
Waaye fu mu xaar nawle.
Fu mu xaar ay nawleem moo jafe.
Allahu akbar.
Te Yàlla foo ko xaar mu fekk la fa.
Yàlla xam na ko.
Waaye say nawle Seex, balaa nga am foo leen xaar. Dafa xam ni gis nga ñoom seen wax. Maanaam mook Alxuraan mu ñooy am du deñ. Jamono mooy dox ba toll ci. Xam nga Alxuraan du fi lu ci Yàlla wax du deñ.
Dëgg la de.
Ñee seen wax parce que ñoom duñ waxe bakken. Xam nga ko dul waxe bakken. Koo xam ne li lay wax Yàllaa tax nga di ko wax.
Wallaay.
Loolu mu nekk parce que nit bu wax bu dëggoo boo ko seetee ci Alxuraan na nga ko fa fekk.
Waaw, wér na de, ñoom de noonu lañ meloon.
Sànq rek sama xel dafay def ne allahuma in kaana haza huwa alxaq min indika famdir alana xijaaratan.
Wallaay.
Ah yi ñi dem ba naan Yàlla lii li bu fekkee li dëgg la ci yow tawal ay xeer ñu gis. Kon loolu fi ne Yàlla lu ko njëkk a wax kon.
Yàlla da lañ njëkk a engagé moom. Gars yi dañ
Gars yi Yàlla lañ njëkk a ni ko kon Yàlla nga wax ñu ne la tawal ay xeer. Loolu Yàlla lañ ko njëkk a wax.
Wallaay dëgg.
Mais xamuñu ne maanaam sunu borom am na loo xam ne iza arada lahu amran yuhayyi lahu sababan, Yàlla bu nammee mbir da koy wutal ay asbaab. Mais Cheikh Ibra ci boppam mooy koo xam ne maanaam dafa wane lu bare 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 ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Beneen affaire la,
Nga xam ne bi mu ñëwee waxoonu ko waxu ko dama laa jaay lii jox la li kese des, maanaam léppam la jox Cheikh Sëñ Touba. Li Cheikh Manaay di waxoon ne man sakk fi Ibrahima Fall wa fi tariqati kamal in lam yatub lisil jalal yara azaban xad nukir. Cheikh Ibra qad fuqta rijal, Cheikh Ibra qad justal majal, Cheikh Ibra innaka al kamal wasalta xaqan lisil jalal. Ak li mu ci gën a yéeme mooy xaddamta Ahmad al Xadim bi isni rabbika al azim, bi ngay liggéeyal sa Cheikh Ahmadou Bamba ci ndigalal sa borom. Te loolu li ko loolu ci azal la woon. Loolu ci azal la woon. Wax ne képp koo xam ne sikki sàkk na yoonam wii ak yoonam wii, nee na ku sikki sàkk Cheikh Ibra Fall ak yoonam wu jub, yoonam wu mat wii, te tuubul la wax. Nee na te tuubul, nee na faaw mu gis mbugal mu tar.
Allahu akbar.
Ndax xam nga lim ba ci biir maanaam sax tariquhu xayru turuq. Mu ne waaw, léegi xoolal loolu, nee na yoonam bi mu bokk na ci yoon yi gën ci yoon yi. Xam nga loolu dafa garaaw. Nee na nag sóobu ko moom day fekk ak lakk. Waaw, saalikuhu wal xaraq. Loolu xam nga loolu comme maanaam nga xam ni kon Cheikh Ibra beneen affaire la. Parce que xam nga nit ki liggéey joxe sa alal mën nga cee ngistal. Joxe jënd matériel joxe mën nga cee ngistal. Mais aw ñaq nit mënu see ngistal. Aw ñaq moom li ko ngistal du ko indi. Da ngay xaw a dee doo ko ñaq. Mën nga booy entraînement wulu sax doo.
Ñaq de ñaq
di jéem a def la forme doo ñaq.
Ñaq deret yam.
Waaw, caaxaan génnewu ko daal.
Caaxaan génnewu ko deret.
Waaw, parce que fa mu nekk dafa sori. Waaw, pas caaxaan Waaw, coono moo koy génne, waaw moo.
ay coonaa koy génne daal. Kon moo tax Cheikh Ibra fi mu jógee ak fi mu ñëw. Xam nga moom pour xoolee fa mu bàyyi ko ba ñu ñëwee nii, da ngay xam ni kii daal beneen nit la daal. Te bi mu ñëwee tamit li mu fekk ci kër gi, li gaa yi dund ak moom li mu bëgg dund bokkul. Moom tamit daa imposé gaa yi boppam.
Waaw.
Xam nga nit boo bëggee dara mu leer ne yow yaa war a ñëw redresser kër gi, dañ la fi indi pour nga ñëw changer kër gi. Parce que ngi kii di defar suñu plateau bi, buñ ko joxoon Cheikh Seck du ko defar. Ndax amul xam-xam bi.
Waaw, du bari.
Waaye xam-xam bi nga xam ne moom la am moo tax nu doyloo ko jox ko ko. Waaye moom mi ku ko tegoon fii Cheikh toog, du séddale, du wax. Li Cheikh mën mënu ko. Mooy nit ku nekk ak li nga mën rek lañ lay bàyyee.
Waaw, dëgg la.
Cheikh Ibra bi mu ñëwee, Sëñ Tuubaa xam na ni moom li muy woote Cheikh Ibra ko mën a moo ko mën a wëyal.
Moo mën a firi gént gi.
Ndax nag Sëñ Tuubaa woote ne atum Yàlla at. Nit ñi di ko wuyu te Cheikh Ibra ñëwagul. Weeru koor la yoonu murit sosu.
Laylatul Qadr ba ci suba ga.
Waaw.
Ba weeru koor ñëwaat.
Ca déwén.
Cheikh Ibra, waaw, Cheikh Ibra doog ñëwaat ci
Waaw, na muy 20 fan ci weeru koor.
Waaw, Cheikh Ibra doog ñëw ci kër gi. Kon nga xam ne kon Sëñ Tuubaa woote ne ba am at, Cheikh Ibra doog ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee tamit, Sëñ Tuubaa leen la doon woote ngir ñu gën a mën a xam Yàlla. Wa man araada maa araadnaa fali
Fan la si na ku bëgg li nu bëgg.
Waaw.
Doxeel comme ni ñuy ba doxee.
Taay fal yaqum bi amrinaa tamit.
Waaw, ma nga, waaw, ma nga na nekk suñu mbir mii.
Waaw, léegi nag Sëñ Tuubaa loolu la woote, mais gars yi ñu ngi koy wuyi ba tey ci jàng ak julli ak woor. Booba la lañ xamoon.
Parce que gars yi xamaguñu dëgg-dëgg li sëñ bi bëgg.
Xamuñu ko. Léegi nag kee bi mu ñëwee moom daa mel ni Yàlla da ko ci defa fatxu.
Himma ji la xam moom.
Ah, gis nga Lii Sëñ Tuubaa doon woote.
Himma ji la xam.
Ite ju kawe ji Sëñ Tuubaa doon woote. Ite jooj la Sëñ Tuubaa la Seex Ibra xam. Moo tax bi mu ñëwee li mu njëkk a def rek mooy daal ni Sëñ Tuubaa ñii dañ laa jige. Waruñoo toog ak yow nii. Xam nga loolu mooy ab sëriñ. Ab sëriñ ak taalib waruñu laa sës nii.
Moo fi xewal nuyoo diraam. Moo fi jëlee wuyoo ni naam.
Waaw.
Waaw. Yooyu la fi njëkk a indi. Maanaam bu nuyoo diraam bu wuyoo sant sëñ bi.
Da ngeen wuyoo bu ñëw Waaw, ñëw.
Mu imposé leen ko. Ku toog dend ak sëñ bi tàllal say tànk mu dóor ci yàq.
Te gars yi dañoo amoon sant de, looloo gën a garaaw.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu daa yéeme.
Nga ñëw nga ne leen da ngeen di.
Ma sànq wax naa la ko, nee naa la. Jigéen borom këram mooy sëriñam.
Dëgg la.
Ndax bu ko wooyee lu muy wuyoo sant borom këram.
Waaw.
Waaw, kon nag jéggi ne ki nga jébbalu. Ki nga jébbalu. Bu ñu la wooyee aw santam nga war a wuyoo.
Dëgg la.
Ndax yaa ko doyloo ba jox ko sa mbir. Moo tax nag jigéen ci borom këram lay jébbalu. Mooy doon sëriñam. Moo tax bu ñu ko woowee ci sant borom kër day bàyyi sant baayam. Xam nga bàyyi daa foor sa deret. Ngaatoon koo jaay ngir sa borom kër. Wuyuutoo sa santu baay, waaye léegi yaa ngi wuyoo sa santu borom kër.
Booy dem moom ngay tàggu.
Moo la yilif rek, moo la comme li Waaw, ci yow lay jébbalu.
Moo la may mooy silif. Bu sa yaay soxlaa mu soxla, sa yaay day ñàkk.
Man na see gis naa Cheikh mooy koo xam ne moom su nee soxnaam mooy sëriñam moom. Barki Sëñ Tuubaa du caaxaan.
Kooku da ngaa daa manqué ni Cheikh Seck rek.
Daa nopp rek, daa nopp.
Loolu jaaxal na ma trop. Boo wonee ana sëñ bi nga dangay def ne ay sëñ Bas kay, sëñ Bas Baara ngay wax wala sëñ nangam, mooy la sëñ bi ma nga fa moom soxnaam mooy ma nga fa, ma nga ñu kër gi. Xaar su ma demee laaj ko ba xam.
Loolu de moom mooy.
Loo ko wax mu ne xaar su ma demee laaj ko ba xam.
Loolu de moom mooy ci waan dëgg.
Waaye kooku Ah.
Nëbbu ko. Nëbbu ko fenn de.
Déet, moom lu waral loolu moom?
Ah waaw.
Xam nga maanaam loolu xam nga la moo koy waral.
Am Cheikh Seck dëgg la.
Xam nga la moo koy waral. Baye Modou. Nobel googu.
Ah.
Daa bëri ñoo xam ne danoo noba seen soxna, noba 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 ba fi ne jàpp nañ ni ñoom fi ne ni ñoo war a sëy, waaye soxna si warut a sëy. Da ngay dégg góor gu taxaw sax ni na bàyyil may sëy sëy bi rek.
Ëpp naa def de.
Te loolu erreur la nag.
Waaye nag loolu baax, li muy tax mu gën a dangereux, baaxul ci sa njaboot, baaxul ci sa njaboot.
Jigéen sax bëri na ci ñoo xam ne danañ comprendre, mais am ñoo xam ne xamuñu loolu. Buur lañ ñuy leen tàmmar dañ jàpp nu lay wëy.
Mais xanaa xam Mais suñ Seex ni ñuy toppee sëriñ noonu la ñuy toppee borom kër.
Moom laa wax suñu Seex léegi tàmbali gi.
Noonu la ñu koy toppee di.
Mooy tarbiyo ko.
Waaw.
Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ni sa borom kër bu amoon ci yaram bi ay góom yu bari bari.
Loolu mu rëy.
Ah, nga ñëw di ko mar taxul nga dab àqam.
Wax tamit beneen ni boo daggoon sa ween toggal ko sa borom kër. Nga togg ko togg ba mu ñor nga jox ko mu lekk taxul moo jot àqam. Loolu xamul lu ko gën a rëy.
Waaw, léegi Waaw, bu daganoon.
Waxaat feneen ni sujjóot. Sujjóot bi ñuy wax nag bi nga xam ne da ngay bii ñuy defal suñu borom di julli. Mu ne bu daganoon, donte ne kenn lañu koy defal kon mooy borom kër. Kon soxna defal kon taw loolu Yàlla rek la koy defal.
Waaw, léegi xoolal ñi nga xam ne dañ naan léegi daal góor ak jigéen ñoom ñaari loxoy takk sëy, ñaari loxoy takk tubéy. Sëy bi dañ koy sëy man ak yow 100% la, da ngay jël 50 ma jël 50. Boo xëyee liggéey damay liggéey. Ba wàcc ñu daje wàcc ci kër gi. Dewuma sa kër yaay, appartement nga may wutal. Nekkuma ak yow tamit, wutal ma fu ma nekk ak sama njaboot, ba ma soxlaa ñëw sama kër. Loolu jigéen ju baax du ko def.
Loolu moom.
Jigéen ju baax moom toppal sa borom kër fu mu la yóbbu rek demal. Baat bi daal na ne ci moom.
Wa alami anna jihaadi niswati fi taati zawjati duna miryati.
Waaw, loolu la
Sëñ Tuubaa loolu la wax moom la.
Léegi sëñ Baye Modou. Kon Cheikh Ibra daanaka moom li mu jàngale maanaam mooy niñ toppee sëñ bi. Nga xam ni moom bi mu ñëwee dafa liñ naan dafa dëpp carte gi. Dafa wëlbati yëf yi.
Wëlbati ko.
Waaw, daa waaw, mu ngoog mu wëlbati ko. Waaw kay, daa fekkoon gaa yi dëpp carte gi mu wëlbati ko.
Waaw, d'accord.
Mu ngoog wan leen nag dëgg dëgg ni na war a jariñoo ci sëriñ bi.
Ni Seydina Omar defoon rek bi mu ñëwee ci lislaam.
Waaw kay.
Booy xool ndax loolu ni mu indaale, xam nga indaale na xadar naam, waaye indaale na loo xam ne tamit te loolu alxuraan: yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wa laa tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa hum laa yash'uruun. Yéen ñi gëm Yàlla, bu yonent bi waxee, bu seen wax gën a kawe waxam.
Kàddoom, waaw.
Mais bu ngeen ko defee, suñu borom ne da ngeen di yàqule te du ngeen ko yëg. Bu nekkee ci néeg, bu leen bu ngeen ñëwee, bala ngeen a dugg ci néeg bi na ngeen fëgg.
Bu dee da ngeen bu fekkente ne waxtu ñam la. Bu leen waree ñu ne ñëw leen ngeen xéwlu, nee leen na ngeen ñëw bu ngeen xéwlu, waaye bu leen toog fu ne ngeen xool fu si néeg ba.
Bu ngeen noppee na ngeen dem.
Bu ngeen noppee automatiquement na ngeen jug ne ma xët génn dem.
Waaw, loolu Sëñ Ibra ko indi ci kër gi.
Mais loolu alxuraan, loolu ci saxaaba la wax, mais loolu Seydina Omar nag bi mu ñëwee, xam nga alxuraan moo wax loolu. Mais Seydina Omar bi mu ñëwee moom moo appliqué loolu. Xam nga li ma wax.
Daa am waxtu yoo xam yeneen bi da koo war a dal.
Waaw, da war a dal waaw. Mu ne leen ku tàllal say tànk mu jël mu gor ko ak jaasi.
Maa la ko wax.
Moom sax mu ko defee sax moo gën a garaaw moom.
Kii moom daa
xam nga Cheikh Ibrahima sax da daan duma moom.
Waaw, dañu ko tàllal. Waaw.
Kee moom daa
Waaye kee moom da daan daggi tànk moom.
Wax dana leen ko tàllal, waaw, parce que xam na ne lu mu wax Omar.
Waaw.
Omar mooy faaruq mooy kuy teqale dëgg ak fen.
Oh.
Fi ne Seydina Omar Cheikh, gis nga am na loo xam ne sax ci Zahir salaa salaam amu ko. Fi ne moom mbedd moom bu sa jaar seytaane du fa jaar. Bu duggee mbedd mi seytaane du jaar ci mbedd moom. Sëñ Tuubaa wax ne Seydina Omar toll na foo xam ne. Wa yawma aslama Jibrilu la aminu ata bi izni man huwa fawqa kulli qahaar mualliman anna islaaman fata Umar bushra li ahli sama wal kulli yaxtaar. Waaw, gis nga nee na bi keroog bi mu duggee ci lislaam mboolem lu ne ci kas asamaan ak suuf da ngaa bég. Xam nga loolu dafa garaaw, xam ne lislaam yokku na.
Waaw, doole ji mu nar a am.
Waaw.
Ndax Omar.
Waaw. Te xoolal nag tabara lii tax ñoom ñaar dañoo bokk mi ndax waxu mutim musawir islaam yow ma xadaa mii man.
Mii man, waaw.
Moom mooy quarantième. Cheikh Ibra su ma juumul mooy ñaata moom? Cheikh Ibra defe naa du quarantième de.
Fekk nañu mat 40.
Fekk nañu mat 40. Seydina sama maam.
Omar Diop.
Omar Diop moo koy war a sëñ Tuubaa mbiram. Te Njuga Xëri la tuddoon.
Njuga Xëri.
Waaw, comme man mii rek ma bi mu ñëwee. Moo tax gis nga bu ndimbal aussi. Le olof lu mu la wax. Ni dof bi dafa toog tëdd. Dégg ñu ne ndimbal. Na ca fekk loxol borom. Mu daal di jóg daal di ni wax ngeen dëgg. Ndax man keroog ba sama tuba ji di lakk, lu ci ëpp maa ko fay.
Wax na dëgg de.
Waaw. Te dafa tëddoon jàpp yàmbaram de.
Waaw.
Waa ji ni ndimbal na ci fekk loxol borom, mu daal di jóg ni wax ngeen dëgg de. Ndax man keroog ba sama tuba ji di lakk, lu ci ëpp maa ko fay. Loolu mooy loolu. Parce que am buñ fay.
Fayal moom baa du baax moom.
Waaw, xam nga seex.
Xam nga kooku
Olof waaw, non, daan wax ngeen dëgg. Xam nga loolu pour waxal la loolu ni mu nekkee dëgg, maanaam ndimbal na ca fekk tam loxol borom. Yaa ngi may dégg, am na loo xam ne soo ko bëggee, maanaam da nga ci nekk ñu fekk la ci. Est-ce que yaa ngi dégg? Mooy li sëñ Cheikh mii di wax. Dafa am loo xamante ni maanaam boo ci nekkee maanaam faaw nga nekk wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu di góorgóorlu di jihaat sama yoon wi, man maa leen di gindi, maa leen di teg ci yoon wi. Loolu mooy ndimbal na ca fekk loxol borom rek. Ñi góorgóorlu la wax de, mais bu góorgóorluwul moo doo ci jot.
Moo tax nag gis nga.
Sama maam nag.
Omar Diop, waaw.
Bi mu ñëwee, bi dafa dégg ñu ne sëñ bi ñëw na pour lu xam ne ndimbal nañ ci fekk loxol borom fa laa jëm.
Waaw.
Parce que li wax ne pour ba tey damay jàngale baaxu Seydou bi rek.
Baaxu Seydou Fall.
Ci daara ji mu nekk moom benn moroomam ñu ngi jàng. Ñu dégg ñu ne ku baax ki kat ñëw na fa. Ñu génn def moom faaw ñu dem seeti ko. Bi mu génnee ànd ak moroomam ki leen di jàngal alxuraan daal leen di ëyyu, daal di leen yow diw yaa ngi noonu di dem ànd ak ñu ngi xëri naan da ngeen di dem. Xam nga ab sëriñu daara moom du bëgg kenn ku ñu dégg ñaan sëriñ bi dafa baax ak am na sëriñ bi woote fekk pour maanaam day bëgg dong daal.
Waaw.
Waaw, noonu la demee. Léegi nag mu ne ko nag bu ngeen ñëwee dinaa ko jëflante yow. Kooku laa di wàññeeku moom parce que kooku boobu amul ndimbal. Sama maam ne ko bu ma ñëwee bu yeboo nga rey ma.
Laa ilaaha illallaah.
Daal dem nuyu sëriñ bi, sëriñ bi ni ko ana na nga tudd, mu ne ko Njuga Xëri. Sëriñ bi ni ko sammaytu ko yow bi Omar, Omar afdalu min Njuga Xëri.
Gaawoon na ci de.
Waaw, tudde naa la tey bis ni ko tey Omar, ndax Omar moo gën Njuga Xëri.
Sëñ Tuubaa
Te boobu fekkoon na ñi jëbbalu woon nekkoon 29. Moom bi mu ñëwee. Waaw. Moo tax sëñ bi toujours buy def du def dara loo xam ne hasard. Mais Cheikh Ibra lii gis nga ni ñi nga xam ne boo leen di situé. Gis nga lii fi ko sëñ Moussa ko dugal. Dama wax ne carte ak loto ak loto ak loto, carte ak loto, loterie, cinéma ak tribune. Dawal fa si course yooyu taxut a làq ndam ya. Xoolal si sëñ Moussa ba muy wax loto ak loterie.
Waaw, yàgg na de, yàgg na lool de.
Xam nga lépp xewoon na fi.
Xamoon na la xew.
Carte ak loto ak loterie ak cinéma ak i tribune. Dawal fa si course yooyu taxut a làq ndam ya. Murit day roy saxaaba yi ngeen gi yonen. Abu Bakrin Sadiq Uwaysun Ibra Faadun, murit yaa nga ko roy leen.
Laa ilaaha illallaah.
Gis nga fi mu leen dugal.
Dugal Cheikh Ibra.
Murid saadix yaa ngi.
Uways. Uwaysul xarni.
Uways murid la woon, murid saadix la woon.
Te mbaa xam nga ne Uwaysu Seex, xam nga mooy kan? Mooy ki sunu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam daan wax ne inni la ajidu riiha rabbi fi xawli yaman. Xetuk sama borom mi ngi may xeeñ. Yonent bi saa sallam ni mu tëddee mu ne xetuk Yàlla moo may xeeñ wet gii. Dafa am joxoñ bu dem Uwaysu ko wax ne. Mbaa xam nga ne da daan solo comme ni Seydou daan solo, mosoo xam loolu?
Déedéet.
Non, noonu la daan solo.
Murid la.
Da daan solo raxas njaxas ami njañ.
Laa ilaaha illallah.
Loolu bàyyi mu dencal ñu ko ba.
Moom da xanaa moom la sëñ Mourtala tuddee sëñ Oïs.
Waaw.
Sëñ Mourtala moom kenn du moom, man sëñ Mourtala rek
laa, góor Yàlla la.
Xam kooku ñu Uwaysu moom si dafa dégg rek xaswatu Uhud sallallahu alayhi wa sallam am na metti na ba ñu ne bëñam daje dañ.
Waaw.
Moom mu dindi 32 dans yëpp moom bosam da ko dégg rek.
Waaw, ndax mos a gis yonent bi.
Moom bu ñu gisoo ak ni mu mel nii.
Allahu akbar.
Gisu ko waaw na.
Mooy.
Waaw, loolu la gëm nag mu dindi 32 daal ndax ne woon rus na yomal xiyaamati akbar di dekki waale bëñ salaa salaam ñu ne benn bëñam dañ na.
Allahu akbar.
Loolu mooy maanaam murid
Loolu waaw, mais loolu nag mooy looluy murid saadix te da ko dégg rek. Gis
Moo tax nag sëñ Moussa Ka tudd ko ci wolofal bi.
Waaw, moo tax mu waaw non gis Gis nga ni mu cité dañu murid deeroy saxaaba yi ngeen ngi yonent Abu Bakrin Siddiq Uwaysun Ibra Faalun.
Loolu ak murid nag. C'est
Murid yaa ngi xoolal Seydina Abu Bakar te salaa salaam dane daana dem ba xolam bi daan xeeñ comme yàpp woon lak res wu xeeñ ngir gëm Yàlla. Seydina Abu Bakar danaan toog xol bi di xeeñ ndax gëm Yàlla.
Waaw, ndeysaan, moom de moom day borom
daa ragaloon Yàlla.
Waaw.
Daa ragaloon Yàlla moom.
Day borom cër moom.
Waaw, mais dafa
Abubakrin moom mooy numéro un, moom numéro un ci
mooy numéro un ci l'islam. Salaa salaam nee na buñ jëloon nit ñëpp teg seen gëm Yàlla teg ne teg salaa salaam mu gëm ko. Xam nga tam pour wax la ni mooy li nga wax ne da ngay gëm te fekk gisoo li nga gëm.
Waaw.
Parce que Seydina Aboubacar bi yéefar ñëwee ni ko ah yow kat sa waa ji day waxate na nag lu la wax na ko fi teg. Ñu bàyyi ko mu dem waaye bi xam nga mu ne leen ana lu mu wax. Mu ne Waaw.
Mu ne ko bii moom du jàll.
Ñu ne leen nee na daa demoon Yàllaa ko woon dem nañ asamaan si dem na ba ñëw mu ne leen. Moo xam nga xool a gëm mu ne leen ndax moo ko wax.
Waaw.
Ñu ne moo ko mu ne kon dëgg la.
Rek.
Waaw, comme lu mu wax, waaw, lu mu wax dëgg la.
Léegi nag Léegi nag loolu mooy murid saadiq.
Te gisagu ko. Léegi loolu mooy li mooy yii ñu la wax nag.
Xam nga li bàyyi Modou indi loolu la la bëggoon a leeral pour nga dégg baatu murid saadiq bi.
Maanaam Du inkaar daal.
Waaw, moo tax mooy tax waaw.
Maanaam Yow lu ñu la tuddal ci sëriñ bi rek bu la leeree ni ci sëñ bi la bàyyi ko dëgg la.
Du inkaar du gaaral.
Xam nga xam nga bokk na ci yooya.
Waaw.
Abubakrin murid saadiq la. Sa jëfi murid saadiq lay jëf. Seera Faal noonu la meloon. Seera Faal moom wax sëñ Tuubaa boo see wax moom dootul sax dégg. Xam nga ki nga xam ne moom du dégg.
Waaw.
Ngir ndigal. Kooku yëmut ak ki nga xam ne moom day xool ndigal li ko ci arrangé mu def ko ak li ko ci arrangé wul. Seera Faal bu sëñ Tuubaa joxee ndigal bu génnee lañ ko soog a xam ni ko lañ koy wax ni ko sëñ Tuubaa lii la wax.
Waaw.
Waaye jamono ji muy jàkkaarloo sëñ Tuubaa moom ay noppam neexatul.
Waaw, bu ñëwee tam du ñett lay boole. Du dégg.
Du gis.
Du gis, day paralysé tam. Du mën a jóg, waaw. Day raam ba moo tax mën naa raam day raam ba sori ko doo.
Daa yaaram mbay ku baax ki lu mu
Ah, yaaram mbay ana ko baax ki lu mu wax. Moom yaa ba yaaram mbay moom dañ daan jàpp nag. Foofu bu sa danañ jàpp moom da danañ daawul bu toogeen. Benn wet sax lay jublu mooy penku. Ngir ki ko ñëw ni ko kaay wuy sëñ bi.
Sëñ bi nag yéen wuy ma yéen a ngi bëgg a dugg ci plateau Cheikh Ibra bi.
La ñuy waxtaanee rek.
Ah, Mouride
Sëriñ Saliou la ñuy waxtaanee.
Damay bañ ngeen dugg ci plateau bi nga xam ne moom la ñu war a defal Cheikh Ibra.
Na gis nga.
Te fi ne nii moom.
Ah, lu ma ci ah ma
Boobu dama koy def surprise, moom la ñu inauguré kii bi incha allah.
Ah, damaa defee ne yéen a ngi ci biir kat.
Waaw man.
Waaw, gis nga sëñ bi, c'est vrai. Maanaam fi mu toll woon dafa kéemaane.
Kéemaan la.
Nga xam ne bu toogoon day jublu wet goo xam ne maanaam day jàkkaarloo nga xam ni du nekk di waaj ak di def yooyu.
Oh.
Naan ah yaaram mbay. Naan ne ko baax ki lu mu wax.
Laa ilaaha illallaah.
Am na naar boo xam ne wax nañ ne sëñ bi mos na ko ne ko mos na ko booleeg Seydou pour mu teral ko. Waaye chaque minute la Seydou ne yaaram mbay ana naar bi. Na xoolal dégg nga jigi.
Joxal ma ko léegi.
Xoolal daa mujj naar bi am problème. Non, xam nga sëñ bi non.
Dégg nga dafa ni kii bu sëñ bi waxoon mu rey ma.
Waaw, bu daal di waaw.
Waaw, yóbbu li ma yor ndax wóorul te mu sëñ bi ne ko nanguwaat ko mu.
Waaw, mu ne ko sëñ waaw xam noo xam xool sëñ Tuubaa comme ne teral leen ko. Nit ñi xawalaane boo waxoon rey leen ko lan la.
Laa ilaaha illallaah.
Mu yolleeku ñibbi. Mu ne ah moom bu fi toogoon ba léegi de lu mu yor lu fi nekk moo ko moom bisu tay bi ndax sëñ Tuubaa joxe ndigal.
Xam nga seex suy xoolal kooku fi mu toll.
Xoola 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 sëñ Massamba Diop Sam sëñ bi. Sëñ Tuubaa daa am ku bind kaamil. Ñëw sëñ bi gis kaamil bi sëñ bi bég ci lool. Ni ko ku la gën a jege ci fere yi, mu ne ko sëñ Massamba Diop Sam, mu ne ko demal nee ko mu fay mu fay la. Daal di bind ab kayit moom sëñ Tuubaa.
Jox ko ko ne ko boo demee jox ko Masamba Diop. Waa ji indi kaamil baag këyit baag yëpp ñëw ci sëñ Masamba Diop Samb. Bi mu ñëwee ni ko sëñ bee ma yónni, maam moom bi mu ko nee sëñ bee ma yónni rek ci saa si am na fu ñu ko dugal tàmbali ko berndeeg di ko lii di ko teral. Mu daal di ko jox kayit bi ni ko damaa bind kaamil bi, sëñ bi ni ma naa xool ko gën a jege, ma ne ko yow, mu ne naa ñëw nga teral ma daal ci kaamil bi.
Waaw, su ma juumul daa jël kayit gi wan na ba noppi.
Waaw, sëñ Masamba ñi coppet kayit gi moom daal di koy seex wan ko, wan na ko. Maanaam moom laata daraa xew moom wan na kayit gi. Léegi nag ni waa ji toogal saa boo toog ñaata la la war a jox, mu ne ko 3 dërëm, mu ne ko maam saa bu kii bu jot danaa la jox 3 dërëm, di ko tegle di ko jox ba waa ji dem, waa ji bàyyi fa kaamil bi, mu ne ko mën ngaa yóbbaale kaamil bi, man ndigal li ma doon jëfe rek moo ma gënal.
Waaw, xam nga léegi gis nga Non, ñoom sëñ bi dañ ko wegoon.
aal gi ñu amoon ñoom.
Xam nga boo gisee sëñ Moussa Ka waxam ji awma sax maqaamaam di la woo.
Waaw, ndeysaan.
Yaa ngi noonu nit ñi seetlu wuñ ko de. Nee na amul maqaama woo sëñ bi, waaye nag murid yi ñoo ma woo, murid ñooy sëñ Fallu, sëñ Modou Moustapha, ndax ñoom ñoo ko wayloo xarnu bi.
Waaw.
Waaw.
Déggoo, waaw, awma sax amul maqaamam di ko woo de wala mu di ko way, mais kon kooku ñañ fan lañ tegoon sëñ bi, sëñ bi ñemewul ko woon de, waaye waaw nit ñi ñoo ko seetluwul.
Kon sëñ Diop, ñun waru ñuy tudd sax sëñ bi ñun.
Déggoo li ma la wax.
Yellul ci ñun sax ñu koy tudd woon.
Xam nga am na dongo bu mosoon a toog di wax naan barke sëñ Tuubaa Mbàkke nangam barke sëñ, dégg naa sëñ Saaliw daal leen wóolu daal leen ñu sallaahu de kooku ngay tudd xam nga ko. Dongo bi ne ko xaw ma ko de, xaw ma dama doon waranteeg sama waa, mu ne sallaahu de kooku de turam di jarul di tudd lu dul nga lu dul mu ne ngeen nekk ci gaal digg bi ci digg géej, gaal gi gën a këpp nga woo ko te daal ni benn yoon doy na ci.
Allahu akbar, benn yoon.
Dégg nga li ko sëñ Saliou wax, te daan ni ko benn yoon doy na ci. Parce que kon xam nga gis nga Cheikh Amadou Bamba tedd gu mu tedd ak màgg gu mu tàbb. Léegi pour wax la ni mu ne ko oma maqaamam di la waaye murid ñoo woo ne tawatal nag te bu nu woo. Dégg nga ñee tamit ñee. Waaw, Waaw, ñee tamit.
génnaan nañ ci, génnaan nañ ci.
Ñu ko yow tawatal rek te bu nu woon.
Waaw, ndax saw làmmiñ mooy xarnu bi.
Waaw, sëñ Tuubaa ko wax la woon nag.
Xool Cheikh Samba Diarra Mbaye li mu wax ni mu rëy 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 lan la wax, bu leen ma yéem de.
Yéem leen ko.
Yéem leen ko ndax.
Ndax du man maa di wax, mooy ko mooy ki di wax.
Waxande laa wuñ tëji wax.
Bu moom bee may la.
Wallaay ndeysaan.
Waxande wuñ tëji wax rek la.
Dañ maa wax
rek, dañ ko wax loo rek. Léegi xoolal sëñ Moussa Ka mais
Am na lu ma neex. Xaw ma sëñ Bay Jaxate ko wax. Mu ne sëriñ bi man yaa ma gën, yaa gën ki gën ki ma gën. Lii nangu naa ko waaye yow dong nag laa ko nangul.
Waaw, xam nga la moo ci doy waaw.
Bay ko wax.
Waaw, kon xam nga kooku ponkal la de. Waaw, ndax lan? Ndax maa ngi lay moyo moy.
Waaw, te yaa ngi may may may.
Yaa ngi may may moo gaa ñi mus ku mel nii mos ngeen a kenn fenn kemam.
Waaw, mu ngoog.
Daan ak mooy ku koy weccee ki may.
Ndeysaan.
Xam nga loolu.
Loolu daa
Maanaam ñoom man sama dégg-dégg ci ñoom mooy.
Te loolu wegoon Sëñ Tuubaa de.
Te ñoom ñaar ku ñoom ñett ñëpp wala ñeent ku ci nekk li ngay wax ak sa morom mi wax bokkul.
Xam nga pour may lii déedéet.
Bi ngay waxee ak li waxee bokkul.
Gis nga Gis nga Matabara Mbaay mii, xam nga moo wax lu baax.
Géwél bu ma neex a ngi noonu.
Waaw, parce que wax jooju mu ko wax.
Daa mën lu baax, daa mën lu baax.
Bi sa xool li mu ko booleeg seen maam Cheikh Anta lu ko wax.
Waaw.
Léegi Waaw, gis pour wax na ne li mu ko wax ni ko defal ko.
Da ko boole géer gu mën a terale.
Dana ko barke Sëñ Tuubaa.
Gën luy sa liggéey mën na ko wax lu baax.
Waaw, waaye.
Sëñ Tuubaa nangul ko ko lool nag.
Waaw, bi mu ko ne Mbàkke. Bi mu ko ne Mbàkke fi nga toll, fi nga tolloon làbbale soo fas keneen ku fa doon keneen ku dul yow.
Ñaanal leen ma
Bu làbbalee ci suuf la jëm.
Daan ne waaw, daan ne suuf la jëm te lu mu jafandu jafandu du ko teelaal suuf.
Maa la wax loolu.
Te yow ba nga fa tolloon da ngaa làbbale saw fas.
Oh.
Sëñ Tuubaa ne ko si kuul.
Dégg naa, waaw, si waaw, xam nga wax ji dafa rëy.
Bëggul ñu baax yooyu nag.
Waaw.
Kenn du moom.
Mbàkke Balla.
Léegi nag bi mu ko xoolee, bi mu ko.
Moo tax gis nga.
Moo tax bu mu musaan wax Seera Fall, bu mu musaan wax naan Seera Fall lan xaw ma lan aboori jaal. Xaw ma lan dana ci Seera Fall, Seera Fall moo bari bay de waaye wayoo ma nii maa ko moom.
Oh, moom Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Laay.
Waaw, bàyyi góor ñi.
Waaw, bàyyi góor ñi.
Ah waaw, dafa bari bay, dafa bari bay rek.
Waaye maa ma woy.
Waaw.
Mooy bàyyi góor ñi de. Seera Fall ay bàyyi góor ñi.
Noonu la demee. Léegi nag nga xam ni kon Seera kenn xamut lan la, parce que bi mu ñëwee da leen a expliqué ne moom wan leen waxul kese, mais dafa leen a wax ñu, dafa leen a wan ñu gis. Léegi maam Cheikh Anta pour wax la ne ñoom it pour wax pour delloowaat la ci fi ñu wegg sëñ fi ñu weggee sëñ bi ba tey yaa ngi woon ci naar bi.
Waaw.
Li ko Cheikh Ibra def la. Sëñ Tuubaa bi Matabara Mbaay waxee lu baax loolu dafa def nii.
Amul poos.
Du sol, amul poos. Mu daal di gees yam ci maam Cheikh Anta ni ko teral ko. Maam Cheikh Anta dana ko barke sëñ Tuubaa lu sa xel dem la wax.
Waaw.
Ma may la ci 12.
Douzaine.
Lu xelam loo xam ne lu sa xel dem loo xam ni.
Man nag maa
Amul avion loolu, mais loolu kenn musu ko.
Kooku dafa Géwél yi kooku lañ ci mës a teralee noonu. Teral maanaam façon teral boobu.
Waaw.
Mboolem géwél yi moom lañ ko.
Mais nag moom day VIP géwél.
Waaw.
Ndax ki mu waxal.
Ah.
Li mu wax da koo jëf.
Xam nga lan moo tax?
Loolu gën a neex mooy ngay waxal nit lu mu jëf.
Xanaa xamoo ne.
Waaw, moom ana ay Ay waaw.
Ay bokkam. Matabar fu mu ne.
Jar naa laaj.
Ah, xanaa xamoo ne sëñ Cheikh. Gis nga ki lu dal kiy xaaraane. Ki togg lu tuuti moo ko teg.
Dégg naa.
Xaw ma daal dégg nga li ma wax.
Dégg naa dëgg, dégg naa dëgg.
Li daal kay xaaraan.
Togg lu tuuti moo ko teg.
Waay sëñ bi, wax nga dëgg waay.
Léegi nag.
Sëñ Tuubaa ñamam daa doy te neex.
Loolu Waaw, nii loolu la demee moom.
doy lool.
Léegi nag noonu la demee. Fi ne kuy xaaraane ku ne lu ko dal rek. Fi ne ki togg lu tuuti moo ko teg.
Allahu sëñ bi, nañ ubbi ligne bi.
Matabara Mbaye moom ay sëtam fuñ ne. Ah waaye Matabara mii daa baax de.
Nañ ubbi ligne bi rek ndax fi ne nii.
Cheikh Baye Modou, Matabara mi baax na de.
Waaw, Matabara Mbaye si.
Waaye si maam Cheikh Anta tamit moom beneen affaire la.
Koo kenn du moom.
Douzaine.
Jëlal koog sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ñu ngi ziar ku baax. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay dégg, salaamaaleykum. Xam naa ne defaat 33 864 77 02 rek.
Ay ca mi ngi noonu.
Bu ko defee dana mën a ànd ak ñun, day mel ni am na ko tàbbiwaat.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ay ca soxna su baax soosu.
Sëriñ Cheikh Seye Assirou.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Maam Jaara Jon la Parcelle.
Soxna Jaara Jon.
Ziar nañ leen bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax Jon.
Bég nañ lool wax dëgg Yàlla ci waxtaan wi.
Ndeysaan.
Xanaa dañu ko fara def rek ubbiteg Cheikh Ibra gi.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah, am na solo lool.
Waaj ko de.
En tout cas bégaat nañ lool wax dëgg Yàlla ci soññe yeeg tegaat ñu ci yoon bi. Ndax rajo bi moom mooy suñu daara wax dëgg Yàlla.
Te
Ci la ñuy dimbali ko côté yu nekk.
Ndeysaan.
En tout cas dañu doon feeñalaat suñu mbégte rek.
Bég nañ lool.
Macha Allah, bég nañ lool waaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla fay leen barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf Jonn. Soxna Jaara Jonn Parcelle lay wootee, ñu ngi koy jaajëfal di ko nuyu bu baax moom soxna Jaara Jonn. Am na ko topp ci ginnaawam. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Cheikh Seck, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér.
Ñu ngi ziar bu baax yaaram kooku.
Seeni Caam dongo bi ci Ñakkurab.
Ah Seeni, ñu ngi lay nuyu bu baax, ana waa Ñakkurab?
Sëñ Cheikh tey ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ziar sëñ Modou Diop moom.
Sëñ Baye Modou walaay ñu ngi lay dégg.
Tey de moom yëf yi daa yéeme lool, daa yéeme lool.
Tey dañoo
Xaw ma seetlu ngeen ko leen, xam nga man balaa ngeen a tàmbali laay toog teelu, man 2 heures laay jël samay rajo teg tëj samay bunt.
Yow da nga am fulla di, yow fulla rek nga am.
Waaye damaa gis bi ngeen di tàmbali Cheikh ne tey moom ci nay rek la ñuy wax.
Ah, kéemaan la de.
Waaye maam Cheikh daa mujj nangu yëf yi.
Cheikh Ibra kay kenn du moom.
Waaw, nii la de.
Ah, sëñ bi.
Ah, nii yéen a ngi ci de.
Walaay walaay Seydi Thiam.
Cheikh ko ko de.
Waaw.
Tubaarkàlla.
Damaa toog ba yàgg sama ronkoñ ñuy toq ndax sëñ Cheikh Seck day ku baax.
Ndeysaan.
Ak sa ndeysaan, da ngaa baax rek.
Seetlu ngeen débat bi dafa am foo xam ne da ngeen a dem ba mu yàgg yéen ci seen bopp sax da ngeen a daanu réer ci biir bagage yi, waaye ni mu ko indiwaatee orienté ko. Loolee ma jooy loo. Barke sëñ Tuubaa.
Sëñ Seydi ndeysaan, da ngaa baax.
Loo
Non, li may wax nii.
Lu wér nga wax, lu wér nga wax, lu wér nga wax. Yenn saa ñu génn jotaay bu baax a baax.
Non, ni mu koy defee kay, macha Allah.
Mu indiwaat ñu ci thème bi.
Yàlla Yàlla guddal fan te wéral cër yi rek. Moom daal yéeme daal, man daal tey moom maa ngi nii rek. Yàlla na Yàlla fay rek.
Amiin seen jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Thiam ndeysaan, ma nga doon sëñ Seyni Thiam Touba Ñakkurab, ñoo ngi koy siyaar bu baax. Sëñ Cheikh, jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Ah, daa mel ni.
Ay ci ñu ànd ak mbokk moomu. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Mbokk mi, xanaa nga yëkkati kàddu gi tuuti rek. Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi nangu ziar bu baax.
Alhamdulilah, kooku?
Ndongal sëñ Ilimaan Dieng.
Ndongol sëñ Elimane Dieng.
Cheikh Kane maa sa Ndiarème.
Ah waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Di sa soppee, di sa xarit.
Ana waa Mass Ndiarème?
Ñu ngi sant bu baax kay.
Waa jës bul xóob.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Maa di doole santaat rek te di leen ñaanal.
Cey, ziar nañ la bu baax.
Tey moom yaakaar naa ñëpp daanu tey.
Ah, alhamdulilah.
Ndax damaa commencé foo am solo, suñ Modou ñëw moom it gën cee yokkaat leneen.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Man daal dañu leen di ñaanal suñu borom gën a dëggal seen taxawaay rek.
Wallaay, amin yaa rabbal alamin.
Te bàyyi leen seenam xel.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Te yaatal ko xam-xam bi bu baax.
Amin barke Sëñ Tuubaa.
Ndax wax dëgg Yàlla da ngeen a baax, li ngeen di leeral am na solo lool.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Ñu leen di doole ñaanal bu baax daal. Suñ Cheikh ne ko keroog bi soxna si jébbalu kay man maa nga fa woon.
Ah.
Waaw.
Nu mu def, nu mu def?
Ah déet, moom kay doon na waar.
Ah, sëñ Cheikh Sey de.
Dinaa la envoyé vidéo yi, dinaa la envoyé.
Waaw kay, envoyé ma ko.
Jéem koo envoyé vidéo yi.
Dinaa la envoyé.
Jébbalu boobu daal bëgg naa ko gis moom. Ah.
Keroog kay sëñ moom comme buur keroog.
Nga ni.
Keroog woo ma daa jéggi kilifa buur kay buur.
Taxaw taxawaayu sëriñ.
Waaw.
Tey sëñ Cheikh Sey.
Ni buur yi def daal noonu la def.
Ah, kon de tubarkalla.
Ku fa ñëwul rek, ku fa ñëwul rek xamoo li xew de.
Sëñ Cheikh Sey daa garaaw de.
Doy na waar, doy na waar daal.
Daa yéeme.
Waaye nag yàlla na suñ borom gën a doole ki taxaw bu baax daal.
Amin, barke sëñ Tuubaa.
Barke Seexul Xadiim.
Amin, amin.
Ziar bu baax.
Ndeysaan.
Jërëjëf, nuyu ñu waa Mass Ndiaye yëpp.
Maanaam sëñ Abdou Dia mooy sama sëriñ.
Ah, est-ce que sëñ Abdou Dia.
Sëñ Abdou Dia Daaru Salaam doy, waaw, mooy sama sëriñ.
Yaa ngi waajal la tëre xanaa.
Wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Altine, altine.
Waaw.
Moom la ñuy waxtaane fii ci rajo bi, incha allah.
Ah, loolu am na tawfeex.
Altine, waaw.
Gën a teewlu sax kay, incha allah.
Incha allah, altine 3 heures, sëñ Abdou Dia du yooli.
Ah.
Incha allah, waaw.
Kon bàyyi ko xel, dégg nga.
Incha allah, jërëjëf.
Ay jeex yaa ak sëñ Mamadou yéen a bokk.
Ma nga noonu, maag sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan.
Yéen moom ngeen di
Moom la ñuy waxtaane, sëñ Abdou Dia du yooli, incha allah. Sëñ Baye Modou te ngaa jël.
Ay jeex.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, soxna si, noo ngi siyaar.
Taalibe sëñ Cheikh Sey.
Waaw. Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax, taalibe sëñ Cheikh Sey.
Sama taalibe la, Baye Modou.
Ah, macha allah, ah.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na ko yàlla boole nee nañ de.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Diouf ñaxabaay, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi kontaan si yéen bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ngeen commencé ba foo ngeen daane la, macha allah. Xam naa mbégte bu doon rey daal léegi ne ñun ñëpp tëdd nañ.
Ndeysaan. Ndeysaan ce.
Kontaan nañ ci yéen, yàlla na sëñ bi kontaan ci yéen.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Cheikh Sey Assir.
Waaw, soxna Ndeye Diouf.
Sang sëy, sang Xadija Sey.
Mi ngi fi, mi ngi si jàmm baax.
Siyaar naa la bu baax. Démb daa am na ku la tooñ ci nee na daal da ngaa jébbal.
Ah, loolu de kéemaan dëgg la moom.
Mu ne sëñ Cheikh Sey mi ngay jébbalu moom ak sëriñam fekk la fan.
Ah, loolu de kéemaan dëgg la moom.
Doy na waar nag.
Ah, loolu de kéemaan la.
Wuy ma, soxna Ndeye.
Ah, kéemaan na, ma ne ko wala kooku su sëriñam sant Sey.
Moom lay leeral nii naan ay soxna see jébbul, waaye defe naa ni.
Soxna say jébbalu nag.
Ah.
Defe nga ko.
Soxna Ndeye Diouf mi ñëwoon na ca takk ga.
Jébbalu nag, waaye yow Cheikh Seck boo gisee loolu nag yooyu itam.
Cheikh, sëñ Cheikh daal mi ngi ci góorgóorlu di ko dëgëral nag bu baax naan soxna see jébbalu.
Xam nga teel a nangu day yombali duma.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yow nangul rek na sëñ Cheikh Sey assir sëriñ la.
Ah.
Dëgg la de.
Waaw, nangul rek.
Kon jeex na.
Sëñ Abdou Karim la taal, sëñ Abdou Karim du kii du loolu de yow itam.
Kon jeex na, kon jeex na, nangu naa.
Ñu leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak tawfeex bu baax a baax.
Jërëjëf, ndeysaan.
Ah, sëñ Touba moom kenn du sëñ Touba, wasuma nag ñu topp ci ginnaawam Cheikh Ibrahima. Ci des. Ñooñu rek boo leen di waxtaane doy na yem ci sëñ Touba.
Ndeysaan, tabarkàlla.
Sëñ Touba du morom, du màppandoo.
Déedéet, déedéet.
Baat yi xew léegi da nga gis ku nekk su naka sax daf ci bu lay barke sëñ tudd sëñ Touba tur wu rëy, da ngay tiit sax. Bu ma déggee ku koy waate sax damay tiit parce que Rasulullah.
Ndeysaan.
Ak barke Seydina Mohamed li ngay wax dara amul. War nañoo seetaat suñu bopp bu baax a baax.
Ndeysaan.
Xam ki ñu am mooy kan. Xamee ko ñu am rek dinañ noppaloo ko. Ñu xool
Lay romb yow jëm feneen lu muy uti xanaa dof.
Macha allah, jërëjëf.
Yow yaa saytu mboolem lu nit ñi uti. Bay jaxate.
Ndeysaan, jëlal ko sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum.
Amin, waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñoo ngi delloo ziar baax yaaram kooku.
Waaw, Fallou, ndongole Fallou Sarr la.
Sëñ Fallou Sarr.
Waaw, di wootee Parcelles.
Ah, Sarr waay.
Ñu ngi leen di ziar lu yaatu.
Ana waa Parcelles gépp?
Am kontaan bu baax a baax ci waxtaan wi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Parce que instant bi moom daa mel ne moom ñu ngi noos moom.
Yéen a ngi noos.
Waaw, ñu ngi noos ci waxtaan wi de.
Ah, fii de ñun ñoo ngi noos moom.
Waaw, ñun tam de moom ñu ngi noos ci waxtaan wi carrément.
Tabaarkalla.
Yal na suñu borom gën leen a taxaw rek.
Amin yaa rabbal alamin.
Parce que gën a yokk xam-xam bi ci wet Sëñ Tuubaa.
Amin baak Sëñ Tuubaa.
Parce que kontaan nañu baax a baax.
Jërëjëf Sarr, jërëjëf.
Ay jaajëf.
Ay ca ñoo gën a bëgg.
Xam nga sëñ Cheikh.
Gars yi daa mel ni nga bàyyi si
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Daa mel ni daa naan kafe.
Moo ngi noonu, xam naa day jëlaat kaasu café rek sëñ Cheikh ñëwaat.
Waaw.
Su ko defee mën a àndaat ak ñun jotaay bi. Noonu dana am solo.
Xam nga sëñ Cheikh, sëñ Baye Jaxate dane danoo war a booloo naan ko jaa jëf ca kaw li kaw.
Ci kaw li kaw.
Ca kaw li kaw.
Waaw, ndax jëfaale na mboolem jaam ñëpp fab seeni coono jël.
Waaw, loolu de moo ko jëf moom.
Waaw, sëñ bi noonu la jëfaale jaam ñi pare fab seeni coono jël.
Sëñ Tuubaa beneen Sëñ Tuubaa beneen affaire la, sëñ Baye Modou.
Waaw, waxul ci kaw de, ca kaw li kaw la wax.
Maanaam ca niveau bu mag ba.
Ndax moom waaw danoo mooy ñëpp war a boole di ko sant rek kon.
Tabarkàlla.
Ne ko nag ndax kat jëfaale nga.
Soxna Fatou Ndiaye.
Jëfaale nga mboolem jaam.
Maa ngi koy ziar.
Mboolem jaam.
Suñu yaay booy la, mi ngi dañuy teewlu. Soxna Fatou Ndiaye. Mi ngi fële ci Dalifort ak suñu baay Aline Ndaw. Ñu ngi foofu ci Dalifort, dañuy teewlu émission bi. Baye Aline Ndaw nag day moom xam nga nu muy defar. Moom ngoon gi lay liggéey, waaye balaa liggéey day moom daal lii mooy añam daal émission bi. Bu ko laalee ba pare rek doo ko dem sol kii julli daa dem liggéey. Barke alxuraan. Ñu koy ziar bu baax, di ziar nag seen doom.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Noo ngi ziar bu baax. Jëwriñ, noo ngi lay ziar bu baax. Waxaat ne ko sëñ Cheikh. Ràcc bu ñuy sif ngay joxe yaa saf li ngay joxe saf yaa yor yu saf yi.
Bayit bu ma neex a ngoog.
Waaw, loolu dafa neex.
Yu saf yi sëñ Tuubaa ko yor.
Waaw.
Waxaat loolu après di nga ko waxaat, yu saf yi moom sëñ Tuubaa ko wax.
Waaw.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaw, xam naa xëy na réseau bi lay doon rek. Daa mel ne am na ko ca topp de. Sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ok, ku baax yow de daa mel ni sa réseau baax na.
Sëñ Cheikh Sey Assirou.
Sëñ Bàcc.
Ñu ndongo lañ Bàcc Guèye la.
Ñu ngi ziar baax Guèye.
Ñu ngi ziar bu baax.
Waa Kasoor.
Ñu ngi sant bu baax kay.
Ah yow de gëj naa laa dégg loolu.
Waaw, fan yii nag xam nga rek dina xawoon a génn bu ndaw rek.
Ah.
Ñu ngi siyaare sëñ Cheikh Seck ñàkk Ak sëñ Baye Modou Diop.
Jërëjëf sëñ Bàcc.
Waxtaan wi amati na solo. Comme ni soxna si wax rek, kenn du sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa du kenn. Ndax loolu wax boobu wax bu yéeme la, kenn du sëriñ bi ak sëriñ bi du kenn. Lu wér.
Faradani fa sirtu farda.
Ndax wax na ni sëriñ Abdou Lahad am na ku mas a toog gaa yi naan ko yaa sëñ Tuubaa, ñu ne ko doo sëñ Tuubaa, dañ lay nax rek, doo sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ka demoon Gabon dem maa yombe jaar lu benn wëni ñibbi si Dakar, koo kenn du moom. Man bu wax dëgg dama ko fi nekkal, waaye sëñ Tuubaa kenn du moom. Ca nattu yaag sa may yaag sa maqaama yaag sañ-sañ ya ak jub ak borom ga ak fuglu boromam kenn fekk ku ci.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa nag man ko fi nekkal, waaye doon sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa rek donc
Wàllu yaa ci xutbu ya sax fa diiwaan.
Ndeysaan.
Ba tey kenn jaaragul fa mu jaar
boromam.
Waaw, kon mu ngi noonu doon. Tubaarkalla.
Wallaay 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 ndeysaan.
Xam nga Ci tubaarkalla.
dafa leen tawfeex.
Xam nga téere boobu ñuy wax Lawaahirul Axyaar.
Siyaare waa Kastoor ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn ak auditeurs yi, jërëjëf.
Sëñ Bàcc jërëjëf. La waxu axyaar.
Lawaahirul Axyaar maanaam mooy tànneef yi jamono.
Ci loolu lay
ñi ci gën, waaw, loolu lay wax.
Jëlal kii sëñ Baye.
Asalaamaaleykum. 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 Imaamu Saaraani moo ko bind. Dégg nga si Moussa Ka, imaamu Saaraani Kamal.
Téeréem ba.
Téeréem ba Bàmba lay misaal. Waat na ni mooy Abo Rijaal.
Kon moom Sëñ Tuubaa imaam Saaraan da ko cité woon bu yàgg.
Xam nga kon li ma la waxoon sànq. Waaw. Imaam Saaraan da ko cité woon, téere bi da cay bind kuy mës a doon nit képp. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Cheikh Sey Asiru.
Waaw.
Ak sëñ Cheikh.
Seck.
Sëñ Cheikh Seck. Ak sëñ Baye Modou, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Baye Fall ñing la.
Baye Fall ñing taximan.
Yoof. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf Baye Fall ñing.
Alhamdulilah, di rafetlu waxtaan wi, amati na solo lool sax.
Ndeysaan.
Waaw, waxtaane sëñ Tuubaa moom la ca sëñ ba waxan rek. Ndox mu mar wuy yokku naan gu yokku mar la. Ndax dafa yéeme waxtaane sëñ Tuubaa, dafa yéeme ci ko fànn boo ko waxtaanee nag. Waaw, ñu ngi ñaanal bu baax Cheikh mu Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi ca wér ak njabootu Serigne Touba gi koy jàppale ci liggéey bi yëpp. Di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenn Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp rek. Di leen ñaanal nag yéen ñii di ko waxtaanee toujours, yàlla guddal seeni fan, yokk xam-xam bi te wéral leen te aar leen te tey ngeen saf sàpp ci maam Cheikh Fall rek. Xam nga sëñ Baye Modou mi ngi wax léegi naan ñu ngi aaj ko ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw ca kaw ca njobaxtal la rek. Loolu olof naa ca njobaxtal la.
Waaw.
Foofu la sëñ Touba nekk. Waaw, ngeen saf sàpp ci Cheikh Ibra Fall. Xam nga fii ma dëkk nii, dama dëkk ak ay pël, xam naa xamuñu lay maam Cheikh Ibra Fall.
Barki démb kenn ni ma xanaa Poroxaan day bëgg a ñëw, ma ne ko waaw, Poroxaan di soreetul. Mu ne ma ah, moo tax kay Baye Fall yi yalwaan. Ma ne ko ah, ñooñu dañuy Baye Fall, ñooñu seen bopp lañ nekk. Baye Fall amul jotul yalwaan.
Dëgg la.
Te Poroxaan kenn du ko yalwaan. Poroxaan lañ cay yóbbu mat na sëkk, dayre ay dayre rek a fay dem ca la ñuy li ñuy yóbbu lépp stoppé nañ ko. Ma ne ko kuy taxawaalu yorub rajo lu ne nga di ko ca wax, takki seel, yor ay yére yu njaxasoo yoo xëy kenn xamul lu muy niru, bopp yu wañ soo, yéen ñooñu ngeen defi Baye Fall, ñooñu dañuy Baye Fall. Mu ma wax leen ko, waaye ñoom nag yaakaar nañ ni ñooñu ñooy ay Baye Fall. Ko ñooñu sore ñoo Baye Fall, Baye Fall amul jot. Waaw, kon nag am na solo lool. Moom waxtaan woo boo waxtaanee rek, boo ci dugalee Cheikh Ibrahima rek sama xol day sedd guy.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Maa ngi nuyu Ndeye Diouf moomu, mu nuyul ma mboolem auditeurs yëpp rek.
Ndeysaan.
Ak ñoom sëñ Alla Faye ak ñëpp rek. Waaw, baax na, jërëjëf.
Ah, jërëjëf ku baax kooku.
Ndeysaan, Baye Fall, Baye Fall ñing taximaan, ñu ngi koy jaajëfal. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Mbokk moomu dem na. Sëñ Samba Diarra Mbaye lay wax ni lu di muxaddam laa di woo, ku di alxaaji maa ko woo, boole ki siyax ku ma ci woo na ni ma labbayka maa na xam. Moom laa tiim nii suñu Baye Modou Diop di leen jégal ki ma fi gis ak ki ma fi gis, ku ko fi gis te àndul ak moom, ku ko gis gënu fi mbaa saful xorom. Na ngeen ma laaj ki ma fi gis. Sangub jamono laa fi gis.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Def rek, sant rek.
Mbaa yéen a ngi am jàmm, sëñ Cheikh Seck?
Mbacke. Maa ngi siyaare.
Soxna Daba Fall la, Touba Yëmbal.
Ah, soxna Daba, ñoo ngi lay siyaare Fall.
Xanaa damaa yaakaar ni mbégte de bu doon rey dañuy faatu ñëpp ba jeex tey.
Ëpp naa def de yaa Daba. War ko ëpp naa def de yaa Daba.
Bu mbégte day rey dañuy faatu ñu ñëpp ba jeex.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngi wax jërëjëf sëñ Bamba.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Bamba, jaaraama Sidi Ibrahima Fall sunu waaja. Di jaaraama Cheikh Modou Fadilou Fall, di wax njabootam bi yàlla na ci yàgg te wér. Fall, xam naa ku dégg waxu sëñ Baye Baara Mbodj bi, ku ko teewlu démb, nga déglu sëñ Moustapha Mbar, da nga xamante ne Baye Fall amul tug jot, Baye Fall amul caaxaan. Kon yàlla na yàlla fayal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ñu ngi jaaraamal baax njabootu Cheikh Modou Fadilou Fall bi. Kontaan nañu baax sëñ Bamba di féetewoo maam Cheikh Fall.
Waaw. Te ndeysaan, kii da daa alu moom yaa Daba.
Ñu ko ziar, di ziar nag soxna Ndeye Maguette Fall bu baax.
Waaw, moom, waaw, yaay Fall.
Waaw, tabarkàlla, xam nga yaa Daba mooy sunu yaay. Yaay Ndeye Maguette.
Moom mooy sunu yaay yaa Daba moom. Jar naa nuyu bu baax sunu yaay ji.
Wallaay, salaamaaleykum.
Waaw, soxna Ndeye Diouf moo dellu si waat rek.
Waaw kay, borom Touba Ngor.
Ngor.
Ay jëf.
Sëñ Cheikh, tey boo paree nga vocal ma, dama perte sa numéro.
Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu nag Badiane Daba Fall moom ak Baye Fall ñu ngi Yoff.
Ndeysaan.
Yàlla, waaw.
Ñooy yàgg ànd, ñu ñoo su auditeur Lamp Fall ba tey ñu ngi ànd.
Ndeysaan.
Baye Fall ñu ngi moom, boo ko ne jàkk nga xam ne Baye Fall la.
Te.
Moo ko Alioune Badara Diaw général ci taximan Sëñ Touba yi. Taximan Sëñ Touba yi, ñooñu boo leen ne jàkk nga xam ne ay Baye Fall lañu, liggéey jàmm yàlla lañu xam. Waaw, ni mu nekk ne ay taximan lañu, wante dañuy def couleur rouge, dañuy sikkar parce que àllarba alxames bu nekk Sëñ Touba Dalifort. Suba war nañ faa daje di répété répété. Suba suñu ayee daayira dañuy sikkar kuréelu alxuraan yi jàng, kuréelu xasida yi jàng. Nga xam nga tax ay doon ay taximan am ay kuréelu xasida, am ñu jiite alxuraan. Ki jiite salaatu ala nabi yomb si taximan Ndakaaru. Taximan Sëñ Tuubaa yi ku leen dégg na leen ñaanal ci yàlla, yàlla yàggal leen ci wéral leen. Waaye siyaakam boobu mooy suñu jawriñ.
Jërëjëf.
Ñu àndandoo liggéey Sëñ Tuubaa, Lamp Fall boole ñu su yàlla rek tax. Maa ngi leen di siyaar bu baax. Suñu feexee nag ma vocal ma amaat.
Incha allah, incha allah. Siyaar nañ ko baax, di siyaar Cheikh Mouhamed Diop, sëñ Cheikh, maa ngi koy siyaar. Nga fii di ci Patte d'Oie. Keroog teraanga ju rëy la ma yónnee, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, wallaahi ndeysaan, maa ngi koy siyaar bu baax a baax Cheikh Mouhamed Diop fee ca Patte d'Oie.
Jëlal kooku.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, yëf yi neexati na rek la ñu
Kii sama baay, Baye Ousseynou Samb.
Maam Cheikh Ibrahima.
Baye Soni, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Jërëjëf.
Samb.
Xol yëpp sedd ci.
Ndeysaan Samb, jërëjëf Samb.
Ah, Cheikh Ibra daal moom mi ngi noonu rek.
Waaw, mu ngi noonu rek.
Plateau
Mu ngi noonu rek. Man émission bi su tàmbalee dootuma mën a toog, damay nuyu rek di dama ko ñëw.
Ndeysaan.
Dootuma mën a dal.
Te.
Kon sëñ Touba gën naa sama place liggéeykaay yàgg na.
Te.
Man daal, ah, li kooku wax ci Baye Fall rek dëgg la.
Waaw.
Baye Fall royukaay la war a doon.
Dëgg la de.
Foo nekk exemple nga war a doon.
Waruñoo wax dara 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 ci Baye Fall ndax maam Cheikh Ibrahima Fall. Ay ay doon xoolaat seen bopp bu baax.
Te.
Jërëjëf jërëjëf Baye Ousseynou Samb.
moom Moom Baye Fall la waaw Baye.
Baye Fall la.
Tubarkal tubarkal.
Jërëjëf.
Nañ gën a góorgóorlu rek.
Jërëjëf incha allah.
Baye Modou nag moom tubarkal tubarkal. Xam naa ni ñoom ñaari seen cheikh yëpp tubarkal waaye Baye Modou daal tubarkal. Waaw.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Yàlla na xam-xam bi gën a yokku.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Démb damay wax ak sëñ Malick mu ne ma looloo tax ma duppee ko Baye Modou.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nga xam ne nii kon tolluwaay yëpp daal tubarkal rek sant rek sant sëñ Tuubaa sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Daal noonu daal tubarkal.
Macha allah. Jërëjëf Samb.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Jërëjëf. Sama baay moom day àllu rek moom
Sëñ Cheikh nag si waxtaani Cheikh Ibra nag beneen affaire.
Ii man kay sëñ bi plateau bi xam naa maa ngi koy wax nii waaye.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bis boobu moom.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ Cheikh ñu ngi leen di ziar de.
Ñoo ngi delloo siyaare.
Ziar de.
Hee bàjjan daba daanu na daanu maa leen ñëpp barke Sidi Ibrahima Fall.
Bàjjan Daba Fall.
Yéen mu ko waxee rek ku mbégte daal xam naa ne moom fu man la ñuy waxee rek moo tax mënatu noo wax mbégte.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a
bëri bay rek dëgg la de.
Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di ziare suñu bàjjen Daba Fall moomu génn. Suñu jëwriñ jooju nga xam ne jëwriñ ju mat jëwriñ la ci kër Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla guddalu fanam mbégte daal la ñuy waxee moo tax mënatu noo wax.
Te.
Cheikh Ibra Fall kenn du moom.
Waaw kooku day.
Loolu ñu naan bu dul woon ak moom jaam ñi réer ba ñibbi.
Maa la ko wax.
Barke Sidi Ibrahima Fall looluy dëgg.
Dëgg la de.
Kon yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amin amin.
Jërëjëfati kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf jërëjëf kooku laalaake la kenn du ko laal. Cheikh Ibra laalaake la kenn du ko laal moom neexuta laal sëñ Diop.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Baye Modou.
Ñu ngi ziar bu baax a baax soxna si.
Soxna si Yàlla mu Cheikh Modou Fadel.
Ah waaw soxna si Yàlla ñu ngi ziar.
Yàlla xasay.
Kontaan nañu de.
Ma am ngeen jàmm bu baax a baax.
Xam naa ne xaw ma ku ngeen doon waxtaane waaye xam ngeen ni Cheikh Ibra moom jël na ko.
Wér na mos.
Ma ne xaw ma ku ngeen doon waxtaane waaye Cheikh Ibra jël na ko.
Waaw ci moom ci murid lañ doon waxtaan rek.
Ci sëñ bi rek lañ doon wax.
Murid saadix lañ doon wax rek.
Waaw da ngeen doon waxtaane sëñ Touba waaye xam nga sëñ Touba Cheikh Ibra day benn.
Waaw day benn de sëñ Saliou ko waxoon.
Ndax kenn mënu cee dem rek bàyyi morom bi.
Te.
Waaw moo tax nag ngeen daal di dikk nag ci Isa Jéey Fatim Pendal ak Sukaa bi Ngoone Jéey. Ma far ba daaw Yaasin mi ci mbul.
Te.
Waaw kooku mooy borom xarit kooku mooy génn góor barki Cheikh Ibrahima
Billaahi wax nga dëgg de.
Kooku ñun bu ñu jariñoo maam Cheikh Fall tax. Ñun bu ñu jariñoo dëgg barki Serigne Touba maam Cheikh Fall tax.
Kenn du moom.
Ndax bu ñuy wax topp dëgg topp. Cheikh Ibra ko fi def.
Te.
Topp dëgg Cheikh Ibra ko fi def.
Dëgg la de.
Ndax tey yomal xiyaamati bu ñu demee. Ñun mën na ne ñii mën nañu ñu am nañu julli. Ñii mën nañu am nañu woor. Waaye Sëñ Touba rek rek li Sëñ Touba Cheikh Ibrahima.
Te.
Moom kese la am. Kon kenn ki mooy Serigne Touba waaye nag lamp bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu la Yàlla dogal.
Kon nag tey da ngeen a laal laalaake. Waaw tey da ngeen a dugg nag ci laalaake gi dëgg muy maam Cheikh Ibra Fall.
Wax nga dëgg de.
Kon ñaan ci darajay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni lamp bi yëkkati ko yàlla na ngeen yëkkati ko noonu.
Amiin barki Cheikh Ibrahima.
Yéen a xam li ngeen bëgg seen digganteeg suñu borom yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Yow Baye sëñ Baye Modou yow bëgg nañu bëgg nañu bëgg nag mboolem ñi nekk ci plateau boobu di waxtaan. Ñu xol sedd na guy ndax buñ naan li yem commencé ci sëñ bi yem ci sëñ bi man maa ngi koy gis ci Osaya.
Ñii fi ne de xam naa Yàlla neer ndax yow moom ba ngay yëngu ci xasida yi moom. Di ànd ak soxna Kiné Saliou.
Waaw dëgg la de.
Cheikh Seck la rakk sëñ Malick.
Waaw sëñ Cheikh maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi lay siyaar baax yàdd di siyaare.
Waaw moom wax dëgg Yàlla ba ñu koy yar yàgg na.
Waaw yàgg na de.
Ñuy daal di nekkandoo ko si Alaaji sëñ Cheikh Oumy Mbaye.
Wallaay wallaay yàgg na.
Waaw di bokk nag di benn néeg di dal itamit nag.
Wallaay ndeysaan.
Muy suñu rakk ñuy ñaanal bu baax a baax nag suñu may suñu xarit ba Baye Omar Seck.
Waaw wallaay ndeysaan.
Suñu borom yokk ko ay leer taaf ko.
Amiin barki sëñ Tuubaa amiin amiin jërëjëf yàdd.
Yow li yàgg na.
Waaw yàgg na lool.
Kon ñoo ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin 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 amiin.
Dégg nañu bu baax a baax.
Jërëjëf yàdd. Jërëjëf soxna Asu yàdd jàngkatu xasaayit kii nag moom sëñ Baye Modou moom.
Waaw ku baax la.
Waaw ku yàgg la ci yoonu murit.
Moom sama xarit la ku baax la. Waaw soxna si ku baax la sama xarit la.
Xam naa kii mooy tëj bunt bi jël ko rek sëñ Baye Modou.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar.
Yal na ko Yàlla boole.
Macha allah émission bi moom lu suñu yaay ji génn sànq wax rek.
Yéen.
Mel na nam daan mel wala lu ko raw.
Ndeysaan.
Te li mu tàmbalee mooy doy waar ba fi ngeen toll. Te soxna si njëkk a dugg daa def neexal yëf yi.
Ndax bi ñuy waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall, soxna maam Jaara ubbi téléphone yi moom. Loolu mooy ñaan gu nangu. Tamit ñuy bég ci yéen bu baax. Li ñuy bégee ci yéen nag moom mooy tey ne murid yi dañoo war a gën a xam ban maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy topp. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall la di ki nga xamante mooy mag ñi lay wax dama ni mag ñi da bulu dañoo war a xam ban mag lañ ciy topp, bu ku mujj gi wala tey comme tey nu ma la mën a waxee sëñ Muntaxa bu njëkk ba ngay tàmbalee wala sëñ Muntaxa léegi bii ba nga xam ne mooy xalifa général. Xam nga sëñ Muntaxa mu njëkk ma dafa jaar ci ay metti, jaar ci ay daara, jaar fu nekk ba jot ci li mu jot. Mais ndaw ñi léegi nag dañuy jóg rek bëgg a egg ñoom fi sëñ Muntaxa bii egg tey. Duñ jaar ci yoon bi, dañuy bëgg duñ rampe, duñ jaar ci yoon bi, duñ ñafe, duñ jaayante, duñ def dara. Ñoom daal toog fuñ toog toog muy dox lan la murid yu ndaw yi léegi bëgg a jàppee yoon bi. Te yoon bi du loolu, yoon bi da nga xool fa mag ña tegoon seen tànk. Te ay coono. Xool maam Cheikh Ibrahima Fall fa mu tàmbalee woon ba 3 at yi ko Sëñ Bamba bu nekkee 3 at yi ko Sëñ Bamba rawee. Nga koy ngay roy ci maam Cheikh Ibrahima Fall 3 at yooyu maam Cheikh Ibrahima Fall benn yoon la ci génn mooy gasum raay bi. Yow da ngay xool maam Cheikh Ibrahima Fall ma njëkk ma ngay xool ci moom di roy ci moom, xool fa mu jaar ak Sëñ Bamba ba am li mu am tey. Ba ay njabootam mel ni mel tey te kenn bëggu see mel nenn lu dul taalibe Sëñ Touba ji liggéeyal Serigne Touba. Fu Serigne Touba fu ñu wootee liggéey Serigne Touba kenn du leen fa jiitu te kenn du leen tànkam liggéey ba jeexul duñ fa jógee. Xam nga ñu xam ni kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, xam kan mooy Sëñ Touba, te yéen a ngi ci tànk yooyu, yéen a ngi koy wane. Barke maam Cheikh Fall, yàlla na leen Sëñ Touba gën a kattanal. Sëñ Touba gën leen yokk doole ji ngeen ko mën a wane.
Amin Seck.
Léegi studio gi ngeen di defal muy yees, yàlla na ci sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall jiitu.
Amin Seck.
Nu turam fu turam bi egg, yàlla na fa seen rajo bi egg.
Amin amin.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañ nag ci yéen bu baax.
Ndeysaan sëñ Mor Seck ma nga noonu, moom sax mooy tëj bunt bi. Sëñ Mor Seck ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax Touba Guédiawaye, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. Sëñ Cheikh, looy tàggoo?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikh. Noo ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di nuyu bu baax mboolem auditeurs yi nga xam ne duggoon nañ ci jataay bi. Di nuyu bu baax Baye Modou Diop, ñu ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Baye Abdoulaye Diop Xabaan. Di nuyu, di la nuyu, di ñaan suñu borom dolli fi jàmm.
Amiin.
Ak ñi doon topp jataay bi ñëpp, di leen wax ba beneen yoon rek incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Diop.
Waa xanaa di wax ni alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaan sunu borom insha allahu taala ba beneen fekke ko ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëñ Cheikh Sey Assirou, waaye jërëjëf sëñ Baye Modou Diop ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne tey jii xol yëpp sedd nañ. Yàlla na yàlla defal leen jàmm te sàmm leen te yàlla fayal ñu sëñ Touba nag. Ñoo ngi ñaan yàlla mu yokk dolli ñoo fayal sëñ Touba, ndax sëñ Touba daal mënuñu ko woon ñàkk. Ñoo ngi sant bu baax, di ko sant moom sëñ Touba, di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu ci gox yi fasanti ko yëpp, di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm te yàlla defal ñu sutura ak teraanga ci barke sëñ Touba. Di leen jox dig daje incha allah suba ak jàmm rek incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Def leen di ma koon ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma moom xiir ma ci moom gi ma moom.